Bokk ñuy déglu te duñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jitam ci di Alkitab, ngeen ko ñu àjjuma jot waxtu wi dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk al imam al oustaz Alxaaji Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci anabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Alxaaji Sëriñ Mbàkke ngi nii toog ci studio bi. Xaaj Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way déglu yi.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun jotaay bi ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Di ñaan su nuyoo bi mu fekk leen ci jàmm.
Amin yaa rabbal alamin.
Xanaa ne la kon nu jotaay bi tëddee balaa rek
Waaw, jërëjëf, ni jotaay bi tëddee, xam naa Oustaz Mbaye ngi woote léegi ne mi ngi ci embouteillage bi, xaw a xat tuuti, ñu ngi koy xaaraale. Nees tuuti daañu jiital waxtaan bi ni ñu ko baaxoo defee ci thème bi nga xam ne moom lay indi. Bu ñu demee ba 10 heures jot, ñu ànd ak auditeurs yi ci téléphone bi, jël leen ba 10 heures 30 ci la ñuy tàmbalee tontu seeni laaj ba 11 heures 45 incha allah.
incha allah. Daa mel ni bi passé am na question yu ñu dese woon.
Waaw, bi passé dese woon nañ ay question, ndax ñi dugg xawoon nañoo bari te laaji alxuraan yi daa bari woon.
Tabarkàlla. Kon su boobaa ko bëgg a jokkoo ak ñun,
Bu dee ku ne ci biir réew mi oustaz, day woote ci 88 628 98 98.
bu fekkee bitim réew la nekk,
Ñooy woote ci 33 841 22 33.
ki bëgg a jot ñuy def émission bi jamono émission bi ci seeni téléphone,
Ñu fàttali na ko léegi de, xëy na message sax mooy tane te bañ a doon vocal, waaye nag jamono ji ñuy wax duñ mën a wuyu suñ téléphone yi bopp yi, bàyyi ba 11h45 jot mooy tane.
amuloo moroom Xaaj Mbàkke. Jaajëfal Alassane Wade mi ñu nekkal ci wàllu xarala wi, jaajëfal Ndoy mi ñu nekkal ci caméra bi. Mbokk yi, asalaamualeykum. Mbokk mi nee na xanaa maçon yi ñoom li ñuy def dafa baaxut wala boog dafa dagg. Maçon yi, asalaamaaleykum. Bu ñu jógee ci maçon yi daal di nuyu moolkat yi. Xam naa maçon moolkat moom boo moytu li ñuy xuloo du bari. Moolkat yi yéen itam asalaamaaleykum. Ne coow nag ba ca kànkaa yére ya, tabarakallahu, fab nuyoo bépp teg ci sox Ibrahima ma leen nekk ca kunun 2, ne ko séddale ko kànkaa yére yépp. Kànkaa yére yi, asalaamaaleykum. Bu nu ci jógee tabarakallahu, ne coow nag dem ci jaaykatu ceeb yi nga xam ne ndaw kundaa yi actuellement ñaa nga fay di jëndi ton ak ay kilo yu ne demee. Jaaykati ceeb yi, asalaamaaleykum. Waaye teefank yi te mooy ñiy jaay xar yi, ñiy jaay xar yi, asalaamaaleykum. Nuyoo baa ngi noonu ci loxol Ismaïla Sow, tabarakallahu, mu séddale leen ko yéen ñëpp, ku ci nekk am ci la cay cëram ci jaaykati xar yi. Tabarakallahu, ñi nga xam tam ñoom bëy la ñuy jaay, jaaykati bëy yi, asalaamaaleykum. Li ci teg nag di jaay nag, yéen tam asalaamaaleykum. Képp koo xam ne kii xeeti dara yooyu ci nga nekk rek, ñu ngi lay fekk fa nga nekk, nuyu la fa, ñaan bu suñu borom li nga jor yàlla na jar te barkeel. Jóge ci daal dem ci jaaykati marché yi nga xam ne ñu ngi ci buntu marché yi di jaay, lal seenum lal la ñuy lal mu ngi ci biir marché ba, waaye ñoom ñu ngi koy def ci buntu marché bi, yéen itam asalaamaaleykum. Képp koo xam ne fa nga nekk ab banque la, nit ñi di ñëw di rang di jël xaalis mbaa ñuy denc xaalis, ahlu banque, asalaamaaleykum. Transfert d'argent yi nga xam ne ñooy yónni gone yooyu to tànk yi te ñu sawarool ci yonent, rawatina Orange bi nga xam ne ñëw na ci kër gi te jàpp ci liggéey bi. Orange, asalaamaaleykum. Ujaaj baytalal xaram ña jot a dem, ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon wi ak ñi nga xam ne ñu ngi takk seeni bagage, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Notable yi ci koñ yi, chef de quartier yi, ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey ak ñoom ñëpp, yéen tam asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñooy imaam yi ci koñ yi, te ci kanam tuuti incha allah jullit yi ñëw ci ñoom ñu xutba leen, imaam asalaamaaleykum. Ustaas yi nga xam ne bu imaam di bëgg a génn ñoom ñooy génn def bayaan, tabarakallahu, bu ñu bayaanee ba noppi imaam ñëw jiite bayaan kat yi, asalaamaaleykum. Sëriñu daara yi, yaayu daara yi, dongay daara yi, sëriñu daara yi, yaayu daara yi, dongay daara yi, yéen tam asalaamaaleykum. Ne coow ba bitim réew, fépp Sénégal yi mën a nekk ci bitim réew ak loo mën a sori sori ak loo jege jege, ñu ne leen asalaamaaleykum.
Tàmbalee ko ci fi nu jege, muy Gambie, muy Mali, muy Guinée, di Guinée Bissau, di Mauritanie, yéen ñëpp asalaamualeykum. Politiciens yi yéen tam asalaamualeykum. Takk der yi asalaamualeykum. Pape Mor Diaw Japon, diaspora Sud FM, yéen ñëpp fi ngeen mën di nekk, rawatina Pape Ndiogu Sall. Pape Ndiogu asalaamaaleykum. Dégg naa fa mu nekk moom daa baaxoo sedd, muy suwet, xam naa dafa baaxoo sedd tubaarkàlla, ku dem ñoom ña ngay kof kof yi, salaamaaleykum. Ba ma demee Italie ma faa fekk sedd, wala boog fële Espagne di fekk ab sedd, ñu jox ma seen trois quarts yooyu. Ba mu ñëwee ba léegi mun ma koo sol ndax fii seddagut. Bi nga xam ne ñoom tam ni ñu def nii ñu ngi koy def ci rajo yi ak ci télé yi bu 9 heures jotee jàpp midi, tabaarkallaa, yéen tam te di ko def sax defin woo xam ne moo gën a jekk bi, moo ko gën a jaadu, yéen tam asalaamaaleykum. Ñi ci bureau yi te toog jàpp Sud FM seen rajo, moo xam rajo la, moo xam ne jaar ci net bi, yéen tam asalaamaaleykum. Waaye nuyu waa kër gi nag, képp koo xam ne ki yaa ngi Sud FM seen rajo, moo xam ca kaw ba ca suuf, tàmbale ca Baye Umar ba ca ki nga xam ne mooy bale ak fobeere, rawatina gardien yi nga xam ne ñoom ña fi bokk fanaan, ñuy lewal di indi rek, di deuxième di indi ak di troisième gardien, asalaamaaleykum. Siisañ ca buntu ba, kuy dugg mu ne lu looy wut, kañ ngay wëññeeku, koy seet. Service commercial asalaamaaleykum. Xam naa aja daado ku dem àgg na tawitam tabarkalla. Antoine moom tam ku dem, xam naa sëñ Mbàkke ma nga ci yoon wa. Sud FM seen rajo, ñu ñëw fi jógee ren incha allah. Mbokk yi, 9 heures jot na ba teg 17 simili. Su ma saana jot damay daal di wëlbati ko fekk sama gaay yi fi ñu toog, daal ni Oustaz Mbàkke asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne la tafaddal maskuran fa jazakallahu xayran.
Jazakallahu xayran oustaz, ci nuyoo yu am solo yooyu nga ubbee jotaay bi, ñu jaajëfal la ci bu baax a baax, wuutu ñi nga xam ne nuyu nga leen ñëpp, fay la nuyoo. Ñoom itam jot li seeni ziyaare, rawatina kër gi fi nga daaneele ak mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom lañ fi bokk nekkal.
Ndeysaan. Waaw, mbokk mi di muy Pape Thiam mi ngi nii yëglu, nee na ma nga fële ca marché Tilène.
Tilène. Waaw, Pape Thiam marché Tilène.
Sunu Pape Thiam la, yàgg na lool.
Gëj naa koo gis, gëj koo dégg nag.
Waaw, mi ngi fi de, mi ngi yëglu nii.
Ndeysaan. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan Thiam. Ñu ngi koy nuyu te di ko fay nuyoo moom it ak mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi doon tokkamtiku. Xam nga léeg-léeg bu yaay di séddale dara, am na xale boo xam ne day tokkamtiku di yóolu.
Waaw, jeex na léegi tey ba
Waaw, di xaar boo xam dana ak seen déet. Am ñoo xam ne léeg-léeg nga ñëw ba jub leen faf nag, ndeysaan, daanu dajut suuf nga dëpp.
Waaw, xaar beneen yoon rek, ndax mën nañoo jeexale fii tàmbaliwaat fa.
Waaw, ñu xaar beneen yoon ba xam ah. D'accord.
Mën nañoo jeex dem bay jub nit, ndekete ak yëf yi ak jeex na, bu ñu tàmbaliwaat tàmbalee ci moom.
Wallaay. Dëgg la de. Dëgg la de, macha allah.
Waaw, Yàlla mën na ko def.
Ak maçon yi nga xam ne ñoom nga ubbee itam ñu jaajëfal leen.
Waaw, maçon bi di big daa woote di kaas fii, xam nga ci albidaay ne waaw maçon ma
Waaw, di kaas moo ne fii de liñ fi nuyu maçon yi bari na.
mu ne fa weesu daf cee dalul rek.
Ñun de xam naa. Waaw, moom daa xam naa daa tombé wala sax xam nga émission yi moom noonu la bindoo.
Waaw, da cee dalul rek.
Waaye daal doy na waar. Dëgg la de. Daa mel ne xeeb métier moom ak jàpp ne nangam dañ koo xeeb wala nit jàpp ne dañ maa xeeb, loolu lan la?
Waaw, loolu sikkus nit la. Maanaam bokkuma wala boolewuñ ma.
Waaw.
Maanaam bokkuma ak boolewuñ ma, saa bu ko nit di wax rek am na lu def, am na dof bu am.
Am na moom lu mu yëg, benn faible ci boppam.
Très bien. Su ko defee loolu, soo ko seetloo boo ñëwee ci kër di nuyu, boo tëbee xale da ngay gis muy bañ bañ lu. Donc loolu mag war a mel noonu.
Dëgg la.
Boolewuñ ma, bokkuma, dañ maa xeeb, déedéet, nit du ko def. Ndax kenn ku ne suñ Mbàkke dañ lay jox sa cër. Bu jotee ñu jox la ko, bu jotagul duñ la ko jox. Buñ la ko joxee te jotagul day yàq. Buñ la ko joxee te weesu day yàq.
D'accord.
Li jot rek a baax.
Wallaay daa mel daa am ñaar ñoo xam ne ñaari feebar yoo xam ne oustaz mën naa tax jëflanteeg nit ki jafe. Mooy feebaru rëy, ndax kooku loo def mu ne joxuma sama cër ba mu doy. Feebaru nit ko xeeb boppam it, maanaam loo ko def day jàpp ne ni mu jàppee boppam nga ko jàppe.
Waaw, damaa mas a nekk barab sàngam, bokk ak nit bureau, te loo ko jox ci daraja xeeb na ko.
Waaw, loolu day am de. Maanaam loo ko jox ci daraja, c'est-à-dire
Moom boo ko nuyoo ma nga xool ni nga ko nuyoo, boo jàmmantee mi ngi xool ba xam.
waaw. C'est
Waaw, rawatina ñi nga xam ne ñoo ñu di ko seet si nag, kenn mësul gis loolu.
waaw waaw.
Te nu waa te nit lim domp ci darajaam jox la, waay waay doyloo ko, ndax tabe ba tabe jeex, tabe ci sa daraja ko moo jafe.
Dëgg la de.
Léegi nag kii dompal na la, waaye kooku sëñ Mbàkke du doyal ci daraja dara dara, lu ne xem na ko ci. Te loolu nag dox foo koy waral.
Dëgg la. Waaw, dox fu mooy.
Dox fu mooy nit ko xam ne da ngay grandir ci yëf yi. Maanaam bu la joxut ci rek nga defe ne yow tàdd nga.
Waaw, dëgg la. Ak rëy lay jur sax.
Kenn mësu koo gis. Kenn mësu koo gis.
Ndeysaan, macha allah.
Bu ko yàlla natoo daal, nattoo na lu rëy.
Ku mel noonu de du moom du neex a nekkal, koo xam loo ko jox ci daraja mu xeeb ko.
Kenn mënu ko.
Moom daal doy na waar.
Kenn mënu ko.
Am na solo te jëflante moom rafetal ko dafa am solo lool.
Te bi ñu toogee man téléphone bi sama taabal la nekk. Léeg-léeg nit woote di ko laaj. Mu bëgg ma wax ko ki koy woo kan la. Ndax dama koy wax mi ngi fi wala dama koy wax nekku fi.
Te léeg-léeg mu nekk fi ba noppi te bëgg na nekku fi.
Très bien.
Loolu dana metti ci yow di.
Munu fee weesu.
Léegi nooy def oustaz nag? Noroon kii ak moom.
Waaw.
Parce que itam am na ñoo xam ne fi mu ne loolu dund nga ko ba noppi, mais boo demee ñi ngi toog ak koo xam ne moom loo ko jox ci daraja xeeb na ko.
Waaw. Mu ngoog. Léegi su ma jëlee téléphone bi nuyoo, dama naan ko moom ngay diw ngay laaj, daal jël ci tur mu def ma def loxoom kan la.
Nan la ñuy modaaranteeg moom?
Ma ne ko xaaral ma jox la ko.
Ah oustaz, yow da nga ko gaaw a jox nag.
Parce que
Comme nee na kii nga ne ko yow la kan sax.
xam nga su ma fekkee nekkee naan ko nekku fi tam toog nii, àdduna ji tukki la.
Waaw waaw, dëgg la de.
Waaw, mi ngi nii rek.
Kaay mu jox la ko dàggat.
Su ko defee nag ca loolu la ñuy xuloo bu midi.
Mais day jàpp ne da nga ko exposé.
Ah, léegi lu muy daw
Parce que itam am na ñoo xamante ne dañuy nëbbutu ne ci ruq yi, jàpp ne da nga leen a kii.
waa ji moom kay de.
En tout cas jëflante nekk moom yombut oustaz.
Waaw,
Nekk diggante nit ak nit daa mel ne ak mat wala jikko yu baax mooy tax nit mën a ànd ak moroomam.
gis nga ki yàlla yónni woon ci noonu,
Alayhi salaatu wassalaam.
sëñ Mbàkke, dundam gi yëpp am njàng la. Gis nga nit ku nekk mu yëg ni nit kee nekk nii, c'est très difficile. Ndax nit day nekk ba noppi absenté, ah nit absenté ba noppi di bëgg a nekk, ñaar yëpp a jafe.
Tey wallaay absenté ba noppi di bëgg a nekk maanaam.
Waaw, Maanaam bokkoo ba noppi bëgg a bokk.
Waaw, loolu de day am forcé gi di forcé sa bopp.
Très bien. Léeg-léeg nga ñëw ci mbooloo ñuy joxe ay siège ki toog, gis ko xam ne ki foo ko jox xeeb na ko, te muy mujj ñëw.
Wallaay. Waaw, moom kay toog ci kaw boppi nit ñi doon ko doy. Te loolu mënta nekk. C'est wallaay.
Dégg nga, ñàkk koo jox fa mu toog jaral na ko ñibbi wala beneen yoon du ñëw. Ñu naqari jëflante ki yàlla yónni woon nag def daal ñëw ni fekk ni ñu toog fi sàppe si yem, fi toog bi yem, moom foofu lay toog.
Wallaay wallaay oustaz. Fa lay toog. Est-ce que waaw, comme moom ci waxtu woowu la ñëw.
Waaw, da ko doon jàngale. Waaye mujj na su toogee ker gi day bàyyi nit ña ñëw keral ko, ñu xam ni ñëw na.
Wallaay.
Léegi kon su boobaa nit ñi dañ ñëw wër si ko ba mooy nekk ci milieu bi,
Dëgg la, jotaay bi xaw a sensé tuuti, orienté wu.
jotaay bi xaw a orienté tuuti. Loolu nag li koy may nit, nit koy def. Dañoo mas a dem burdu, ubbitel burdu ci zawiya bi. Man ñaari falaay dem ci ubbi burdu bi, fii xalifa bi bëgg a toog, suñ Babacar Si, yàlla ko yàlla yokk wér.
Ubbee. Amin.
Nit ñëpp toog
Waaw, buuxante ba foofu fees del.
ba fi mu war a toog amul place, mu ñëw ca buntu jàkk ja toog foofa,
Waaw
mu jeex tàkk.
waaw, comme foofa am place.
Comme
Ndeysaan.
moom daal foofa la toog. Nit ñi nag léegi ñoom ñooy seet ba xam moom day toog foofa ñu fekki koom, ñii dañuy jóg mu ñëw.
Dëgg la de, waaw waaw.
Waaw, mu toog fa. Jàmm ne ñooy donc te foofu mu toog, maanaam cër bi mooy yow fii nga toog nii diwa fara toog, yow loo fii toog.
Wallaay am na solo de.
Am na ñooñ léeg-léeg bëgg nañ bu télé bi génnee ñu génn,
Waaw, loolu day am ñoo xam ne moom, am ñoo xam ne seen image lañu wone si ñoom, faaw danañ toog fu baax.
foo leen toog ñu fel te ñu lànk.
Am na ñoo xam loolu li leen jaral ak tudd ma ñun ñii di présider ay jotaay kay, léeg-léeg nga am jafe-jafe koo xam ne moom seet fukki këyit da nga ko jot rek ci tudd ko, boo ko tuddee te léeg-léeg boo juumee ci tur yi wala nga bàyyi benn kii rek dana ñëwaat.
Seet waaw, man toog naa ci cérémonie jenn waaye ne moom bind nga sa tur, mu ne ko luy loolu,
Ah, dañuy bind yóbbante rek.
mu ne xaaral ma bi moom moo mujj ne day bind sama tur jox ko nit ñi pour ñu ne ñëw na. Ma ne ko déedéet, ñoon ñëw naa.
Waaw, ñëw naa, maam ñu wax ko ñu bañ ko wax yëpp ñëw naa. L'essentiel ñëw gi moo ci am solo. Xam nga looloo oustaz am solo. Am na beneen sew-sew bu ci nekk léeg-léeg. Xam nga yaa ngi wax ki ñëw toog ci catu mbooloo mi, waaye am na koo xam ne bu ñëwee moom mënta toog catu mbooloo mi. Léeg-léeg mu agsi doon kilifa, ñu jëli ko war koo yóbbu teg ko palaasam. Nga gis nag am Assane Diop mu toog moo xam ne loolu da koy déranger moom.
Waaw,
Maanaam moom daal am na ñoo xam ne oustaz ci seen àdduna kenn du defal kenn teraanga.
Allahu akbar.
Boo ne woon oustaz diw wala kaay ma may diw wala nañ yëkkati diw teg ko fii, moom ak moom surneem yàqu na moom. Léegi loolu itam feebar la de xanaa.
Ah kay, feebar bu mag a nga noonu.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne gis ñuy tëral nit lañ munta dékku.
Wallaay oustaz.
Ñoom maanaam duñ joxe cër, mu tax duñ bëgg ku joxe cër.
Déedéet, wallaay.
Yàlla xam na ko. Soo ñëwee ci mbooloo fekk ñuy jox nit cër, moom cër bii ñu koy jox, ñu koy jox peut-être xam nañ ko. Ci Imaam Maalik daf daan wax ne kuy xëy dem foo xamul dee ko waajal,
Kuy xëy dem foo xamul dee ko waajal.
dee ko waajal. Ndax boo xëyee da ngay romb loo moomut, ah, romb koo xamut, romb ku la xamut.
Dëgg la, dëgg la, wallaay wallaay.
Léegi nag bi nit ki ñëwee ci mbooloo mi nag, nit ñi xam ko bëgg koo jox cër booba, nangul ko cër booba rek.
Nangul ko cër boobu.
Waaye am na ñooñ dañuy
Yàlla xam na ko, wallaay wallaay oustaz, wallaay.
Te tey boo toogoon ci mbooloo kenn ñëw nga jox ko sa fi nga toog yow, boo ko seetloo ni la Yàlla yëkkatee ci mbooloo mi, bokkut ak nga toogoon ni këj.
Dëgg la, dëgg la de. Moom kay boo yemoon ci këj sax, mais da ci am koo xam ne moom day mel ne agul sax ci jotaay yooyu oustaz, ne manoon ngaa génn rek di dox nii romb juróomi nit ñu toog, kenn xër ci lool bëgg lu baax daane ah waaw oustaz nangam nangam, waaye dana ci am kenn koo xam ne moom maanaam day mel ne ku maanaam koo jëflanteeloon démb ba ameel ko bor fayoo ko, maanaam mer mi muy àndal ak een gi muy àndal loolu di garaaw na moom.
Waaw. Yaa ilaaha Oustaz Ahmed Daam daama sam benn conférence mook docteur Serigne Babou, ñuy ñëw ci conférence bi kenn gàttanuwu leen.
Waaw.
Mu ne àdduna tukki na,
Ndeysaan. Waaw, kenn gàttanduwu leen.
mu ne leen àdduna tukki na.
Waaw, te am na ñoo xam jàpp nañ ne gàttandu boroom xam-xam wala yëkkati ko wala teral ko beneen affaire la, gaa yi toog rek.
Gars yi toog rek. Ca la tàmbali waxtaan ak keroog ne leen àdduna tukki na, parce que yii moom su fekkee noo leen mag nekk seeni kilifa, war leen a defal si jataay, daanaka kenn solo ci dàllam ñëw fekk si nu sax ay téléphone moo nu booleeg yéen nu ñëw fekk fi lii, affaire bi doxagul.
Waaw, dafa mel ne loolu oustaz concept yar bu mokkut la, maanaam jàpp ne boo nuyoo nit ki ñaari loxo da nga koy jaamu, boo ko nuyoo da nga koy yëkkati, man yàlla rek laa yëkkati, nit ñi jëral nit kii loolu bu ma ko naree def sama baay laa koy defal wala nangam, façon boobu it day mujj joxante war ma dootu amati ci penc mi.
Allahu akbar. Waaw, alayhi salaatu salaam mi daan toog doomam di ñëw mu jóg gàttanu ko, kon nañ koy def,
Allahu akbar.
wala mu yónni nit di ko gunge ŋàbbal ko ca nosu fas wa wala gëléem nga.
Fas wa gunge ko ba ci bitti door ko bàyyi ki mu oyof.
Ah waaw, te mën a joxe cër.
Oh wallaay ndeysaan oustaz tey
Ndeysaan, min kulli wasfin hamidin xaasa afala tafdilin.
wallaay wallaay ndeysaan wallaay.
Comme Oustaz Mbaye ñëwagul, mën naa am du ko yëkkati.
Waaw, bu fi nekkoon yëkkati ko de, moom laay xaarale sax, moo tax ma doon mbindulu ci loolu. Waaye ku yeb tàmbalee waxtaan rek, ndax jamono ji ñu toll oustaz jamono yu barkeel yi la bokk, ndax fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski daanaka ñu ngi ci, te itam bari na lu mu àndaaleel. Tabaski laa bëgg ubbee, xëy na ñu waxtaan ci, ndax ci waajtaayam lañ nekk. Te mbir itam léeg-léeg bàyyi ba àgg ca di ko waxtaane day fekk nit ñi tegooy coono ba noppi. Waaye jamono ji ñu ngi ko dëgmal, ñi ngi ci coono yi, ñi ngi ci waajtaay wi, koo gis moom lay waxtaane.
Tigi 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 tigi.
Tabaski mooy lan oustaz?
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Ginnaaw bu ñu la nuyoo fayaat la nuyoo. Tabaski ak jaamu yàlla la gu ànd ak tuur deret. Jaamu yàlla gu ànd ak tuur deret. Ñu jàppal ko bés boo xam ne mooy fukki fan ci weeru tabaski. Ca fukkeelu fan ba la nit di tuur deret. Ndax fan yooyu ki yàlla yónni woon moo ne li fi nit di def defal ko yàlla, tuur deret moo ko ci gënal.
Est-ce que tuur deret moo ko ci gënal?
Ndax xam nga tuur deret ci tabaski ak tuur deret ci ngénte dafay jàngal nit ki ne dootuma tuur deret te yàlla taxul.
Loolu lañ ciy jàngi.
Loolu lañ ciy jànge.
Est-ce que
Xam nga nit ñi léeg-léeg nga gis ko ne day tuural daxaar ga, kee di tuural guy ga, kee nekk ca dex ga, kee nangam. Am koo xam ne dafa gént lu garaaw, ñu ne ko foog nga rey nangam. Léegi sunu borom indil ñu ngénte ak tabaski.
ngénte ak tabaski.
Waaw, nit ki di ci tuur deret ndax mu tàmm tuural boromam deret, doxe ca duutul tuural kenn ku dul boromam deret.
Est-ce que
Ci bisub tabaski lañ koy def. Jëndum xar, tuur deret, ah bu la neexee nag jëfandikoo yàpp, bu la neexee may ko. Loolu mooy tabaski seen bàkk.
Est-ce que macha allah loolu mooy tabaski. Kon bu ñu la déggee jaamu yàlla la, te damaa wax tabaski rek oustaz nga jëm direct ca tuurum deret moomee ak xar. Kon ku ko wax rend gi day daal taxaw. Kon kay loolu solo si nit ñi jox xar mi toll na noonu oustaz, ndax xar mi dégg naa ngëneeli xar mu rëy mi ci la bokk ak gannaaw béjjën yi dañ koy natt ak karaw yeeg yooyu.
Lañ cay bañ dey mooy xar mi rëy lool ci biti nii, tuuti lool ca xol ba. Loolu lañ ciy bañ. Xar mu baax moom mooy xar mi gën.
Ndax alayhi salaatu salaam ñaari xaram yi ñaari xar yu baax lañu, yu baax. Waaye léeg-léeg nit ki jënd xar mu mag, ndekete jëndul xar.
Ndax lan?
As xar, waaw, parce que xol bi.
Xol bi, ah d'accord. Kon rëyaay bi du ci xar mi waaye ci xol bi la.
Loolu la alxuraan di joxoñ ca suuratul xajj su ma jumul.
Oh.
Lan yanaala laaha luhumuha.
Wallaay, wala dimaa'uha walakin yanaaluha taqwa minkum.
Dégg nga, at taqwa minkum mooy bi ngay rendi xar mi yaay kan. Xar mi moom xam nañ moom mooy kan. Xar mi benn jaamu yàlla la bu nangu nu rendi ko. Naa la ko ci suñu jotaay ba lay weesu. Mooy bi bàyyi ma yépp lànkee, xar moo ko risqué.
Wallaay. Wallaay. Wallaay, am na ñoo xam ne kay nee nañ da nga leen stressé ci loolu. Maanaam nee na deq rendi daal lañ mënta muñ. Maanaam ne ko coppet ci ay jeegam, ne ko deq rendi.
Waaw.
Loolu garaaw na oustaz.
Ah, moom kay amoon naa benn dëkk du wax Modou Diagne, dëkkoon Ngaay Mexe.
Waaw. Waaw.
Nee na ma at mi ma ko defee rajo Dunya ci la gëj a rendee
Waaw. Wallaay oustaz, ndax li muy yëg.
ndax li muy yëg. Waaye suñ Mbàkke loolu ko yàlla taqaleel muy taqwa. Bu ñuy woor lu mu ñu waxoon? La'allakum tattaqun.
Tattaqun.
Bu ñu aji màkk lu mu ñu waxoon? Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa.
At-taqwa.
Mu ñëw ci tabaski ne
Waaw, walakin yanaaluha taqwa minkum.
kon ndekete taqwa daanaka lu ñuy def moom lañ ci war a récolter.
Taqwa kon oustaz garaat la boo xam ne koor gi moom nga doon wut, aj gi moom la ñuy wut, tabaski moom la ñuy wut.
Ah, très bien Mbàkke.
Bii diplôme rëy na kat.
Waaw, parce que moo tax ci suratul xujuraat mu ne inna akramakum indallahi atqaakum.
Taqwa mooy lan? Waaw. Atqaakum.
Kon nag récolter leen ko ci koor, récolter ko ci aj Makka, récolter ko ci tabaski.
Allahu akbar.
Su ko defee ngeen bokk ci atqaakum.
Dëgg la, ku ko am ci yéen rek bokk na ci ñi gën. Est-ce que
Léegi ñun dañuy wax ragal yàlla.
waaw.
Man léeg-léeg ma ne jom.
Jom.
Inna akramakum indallahi atqaakum.
Atqaakum. Wallahi oustaz.
Ki gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki ëpp jom.
Am jom baax na lool.
Allahu akbar.
Wallahi.
Dégg nga terme bi arab di jëfandikoo ci jom, maro ala koy wax.
Marua al marua.
Waaw, boo ko indee ci ñun mooy mbañum rus.
Mbañum rus, waaw, mooy ko am lu muy jomb.
Su boobaa foofu baat bi li nga koy jox fii dafa mel ni ku ëpp dayoo liñ koy jox.
Waaw.
Waaye ñun ci nun boo ne jom te mooy imtisalul awaamiri wajtinaabu nawaahi, fa la jom yëpp
Dëgg la, parce que ndigal itam ki koy jëfee ba def ko niñ ko sante, jomay tax mu man ko.
jom rek.
Parce que bari na kuñ sant lu diis ci moom, lu ko neexut, waaye mu am jomi def ko ndax bañ ñu yedd ko.
Daa nga dégg may nettali Baye Alaaj Njaga Njaay.
Waaw, ndeysaan, ca Njare Tuubaa Njaay ànd nañ fa miraaran.
Waaw góor, dafa am benn xaritam bu ñu wax Baye Mbool.
Wallaay ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
Baye Mbool Géey mooy papa yi Njaga Géey ma nekkoon ca daaru Njaga ma somba.
Ndeysaan, waaw, njaga maçon ba, ndeysaan. Waaye njaga, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amin.
Ndeysaan.
Dafa am lu ko Baye Mbool santoon ca kër ga. Defe naa da ko doon bayloo ab roq xawma daal. Njaga bu ne ngoos ngoos taxaw, bu ne ngoos ngoos taxaw. Dégg nga, Baye Mbool ne ko
Waaw.
waaw Njaga doo ci góorgóorlu? Mu ne boo sàgganee kay du ma àggal.
Boo sàgganee du ma àggal, waaw.
Baye Mbool dem jëlub yar na ne kon kay du ma sàggan.
Waaw, wolof dana ko wax. Waaw, kon du ma sàggan, dëgg la. Parce que gannaaw bu ma sàgganee doo àggal.
Loolu nag mooy jom, mooy liñ la def loo def ko ba mu sëkkate jeex. Bul ci dugal sa càggante bopp, bul ci dugal sa tayul bopp.
Est-ce que
Buñ daan bay boo bay mu yàgg nga séen ko laxas tànk ba ca gob ba,
waaw waaw.
du too ko dolli de.
Léeg-léeg nga ko def de yàgg ca lool ba nar a booyal rek.
Fi ne entraîneur bu ñu fubal, joueur boo seen mu jàpp ci oom ya sëgg, génneel
Waaw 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 waaw, dëgg la de. Ñëppay laaj lu xew sax ba mu def ko. Waaye ki am jom dëgg day daw rek ndeysaan.
génne waa ji.
Léeg-léeg mu daw ba nga ñu séen mu nga ñu xam ne kii sonn na ndeysaan.
Waaw, très bien. Waaw, lu am jom lu am solo la.
Masha Allah, am na solo oustaz.
Donc ki nga xam ne mooy tabaski, tiim xar mi di ko rendi, sunu borom nee na bëgg na moom mii rendi mu yëg moom mooy kan. Yab na Aadam, xalaqtul ashyaa li ajlika, xar mii yaa ko moom. Wa xalaqtu ko li ajli, man mii nag maa la moom.
Allahu akbar.
Yow xar mi nga moom, man maa la moom.
Man maa la moom.
Mel ni ku boole moom ak xar mi, ñoom ñaar ñëpp moom.
Waaw waaw, maa leen boole moom.
Yab na Aadam, xalaqtul ashyaa li ajlika, yaa moom xar mi. Wa xalaqtuka li ajli, man nag yow nag maa la moom.
Maa la moom, dëgg la.
Laa tastaxil li ma huwa laka aman anta la.
Allahu akbar.
Waaw, bu la xar mi yitteel ba nga fàtte ma man.
Est-ce que dëgg la, topp ci ginnaaw li nga moom di kër kër yi mel ne da nga koo ragal ba ki la moom mere la, ëpp naa def.
Waaw,
Hadis boobu kat oustaz mbir a ngi ci.
xadis xudsi la.
Wallahi.
Ya ibna Aadam, xalaqtul ashyaa li ajlika.
Waaw.
Léeg-léeg ma léebal la ko.
Waaw.
Al ashyaa fi na tey Sëñ Mbàkke, jant bi. Jant bi.
Jant bi, waaw.
Nun duñ ko defal dara. Ndax danga koo moom.
Déedéet. Waaw, mu ne ca kaw rek di ñu niital aka.
Mu ne ci kaw rek, waaw. Léegi nag diggante jant ak gàncax, ñax mi. Lan la gàncax gi defal ñax soleil bi?
Jant bi dara.
Dara. Waaye soleil bi moom mooy dundal gàncax gi.
Dëgg la, ngir ñun.
Waaw. Xar mi bu ñëwee ci gàncax gi, du wax ku moom lii.
Déedéet.
Day commencé lekk rek. Ndax xam na ne moom moo moom gàncax gi. Gàncax gi moom moom jant bi. Léegi nag xar mi bi mu lekkee gàncax gi ba noppi nag, nit ñëw lekk ko.
Ci jant bi defar gàncax gi.
Waaw.
Gàncax gi defar xar mi.
Waaw.
Nit ñëw boole xar maag lam doon lekk ak lépp lekk moom.
Di jeex na.
Est-ce que
Léegi nag moom nit moom mi lekk ga mu
waaw kay, wax nga dëgg de, moom sañ-sañ boobu mu am ci ñooñu. Sañ-sañ bi mu am ci xar mi, kon sañ-sañ boobu am na ko am ci moom.
Très bien, très bien. Bu ko nanguwul rek nitiwul.
Waaw. Allahu akbar.
Loolu la addis bi jox. Waaw.
Est-ce que est-ce que
Yabna Adam, xalaqtul ashyaa li ajlika wa xalaqtuka li ajli laa tastaxil lima huwa laka aman anta la.
li ajli, wallahi. Est-ce que oustaz, xam nga xadis bi boo ko génnee sax ba ci contexte bi ñuy waxtaanee nii, di contexte tabaski gi, yaatal ko, da ngay gis ne ba ci àdduna lu jar nit ki di fàtte boroomam amut kon.
Mukk.
Maanaam jaam bi dara wërta nekk ci kanamam, du alal, du njaboot, du bànneex, du dara, lool war naa tax mu fàtte boroomam.
Déedéet.
Ndax loolu moo ko moom.
Waaw. Très bien. Li ngay naf nafi kër kër lépp yow yaa ko moom. Bu ci jot ci jotee nga jot ca. Bu ci jëfandikoo jotee nga jëfandikoo.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag yow ki nga xam ne moom moo la moom, yow loo koy defal?
Moo la moom, waaw. Dëgg la.
Gàncax gi nangu na xar mi lekk ko.
Ndeysaan.
Moom du xuloog moom naan ko dooma fi lekke xam.
Déedéet, moom kay du baj baji, ndeysaan.
Moom nangu na mu lekk ko.
Wallaahi.
Jant bi nangu naa naajalal gàncax gi.
Waaw, ñoom nangu nañ, nangul nañ la yow.
Waaw. Xar mi nangu nga rendi ko.
Nangul na la yow itam, déggal na la lool.
Léegi nag mu de
Wallaahi. Mu des yow sa digganteeg sa borom yow.
jeex na. Gis nga loolu tabaski, sëñ Mbàkke, philosophie bi ci nekk ak enseignement bi ci nekk, bu mokkee nit nite.
Wallaahi, wallaahi. Diplôme boobu ñuy wuti, nga xamante ne kon fi mu ne bu ma la doon wax da nga naan ñi ngi jëm ci bis boo xam ne bisu wut attestation boobu la. Attestation ragal yàlla. Wut ko ci jom ji ngay am bi ngay wut xar mi, yëg-yëg bi ngay am ak yu demee noonu. Ku ko bëgg a waajal nag, toll ci waajtaay wi nga xamante ne nan la koy waajale?
Jërëjëf. Day bëree akom xelam ba génne aada yi ci yëf yi. Bu aada yi jigéen rek mu jub.
Bu aada yi génne rek mu jub.
Waaw.
Dëgg la.
Nit ki li muy wuti ci tabaski, li ko koy xañ daanaka mën nga ne aada la. Li koy xañ lépp daanaka aada la. Léegi nag bu aada jooju tëddee rek waa ji dem. Bu tëddul nag ngeen ànd dem mu yàqu. Bu demee jiitu la mu yàqu. Yooyu yëpp da ci am. Donc nit ki koy waajal day jàng nan lay dindee aada ci suñu sharia yi. Suñu bàkkee kere bi alayhi salaatu salaam di ñàkk doomam ji Ibrahim, bu dul ji mujj ji soriwu ko.
Ndeysaan. Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Bisub tabaski la.
Dëgg la, bisu tabaski.
Waaw.
Yonent bi ñàkk ci doomam.
Yonent bi ñàkk ci doomam.
Laa ilaha illallah.
Xam nga kon su boobaa sharia taxaw na, aada taxaw.
Wallaay, wallaay ustaas. Cey.
Bisub tabaski nga am dëj. Léegi bu dee nun ci suñ fii nga xam ne aada lañu jiital, léegi suñ xel xalaatu ci ay jullee ki def yëf. Dëj bi.
Déedéet, moom kay da ngay kii rek nu mu tuddati.
Dëj bi.
Ndeysaan.
Kii nag ñàkk doomam, doomam ju góor jum dese woon.
Wallahi, wallahi.
Ñu war koo bàyyi fii nag dem julli ji. Bu ñu noppee def lu ñu def. Loolu lu jafe la.
Wallahi.
Moo tax sunu borom ne ko inna a'taynaakal kawsar.
Ndeysaan.
Waaw, li nga ñàkk tey, li ma la jox ko ëpp.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Li nga ñàkk tey, li ma la jox ko ëpp. Léegi fa salli li rabbika wanhar, jéggi fi dëj bi te dem julli ji.
Waaw.
Boo del see rey sam xar.
Ndeysaan.
La ca te tuddul fenn nag dëj bi.
Déedéet, tudd ko fenn de.
Naan ko wadd fan.
Waaw, boo ñëwee nga dëj, maanaam nga door a dëj, nga door a suul ak dëj ak yooyu.
Nga door a dëj.
Lu tax yàlla di ignorer dëj bi noonu moom? Te pourtant dëj bi nag oustaz lu impacté nit ki la nag.
Waaw, parce que waaw, dafa bëgg a may sharia doole foofu boo xam ne bi bu ne niij aada toog.
Dëgg la.
Loolu lay wax a jàngale foofu.
Wallaay oustaz, te itam li ci xóot mooy bu yeneen saa salaam amee dëj man ko faa bàyyi dem julli ji. Léegi ki am bànneex moom waru koo mën a bàyyi dem julli ji.
Ok,
Maanaam ak di ŋoor àdduna ak ne ci ay pexe, ne ci ay lijjanti ba mu jaral la bañ a julli ji.
très très bien. Àggale ñëw xale yi.
Waaw, ak waaw, mi ngoog yooyu yëpp bu ci amee kay nag dem julli ji gi nekk loo xamante ne ndeysaan ngëneel yu bare ci ne, ndax mooy wane yaa ngi wut jom ci bis bi.
Jeex na tàkk. Sëñ Mbàkke, dafa naan léeg-léeg sunu borom daa mel ni ku naan Sagale leen, sagale leen ma julli ji.
Waaw, sagale leen ma ko, ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la de.
Ah, sagale leen ma julli ji nag.
Masha Allah.
Fa salli li rabbika wanhar.
Wallaay wallaay wallaay,
Bis bii lu rek la.
dëgg la.
Waaye àggali ñëw xale ya kalandoo bay kalangaatoog taximan bay def nangam ak nangam nangam, mu ne bàyyi leen loolu nag te sagale ma bés bi.
Dëgg la de.
Benn bis rek laa fi am, fukki weer ak ñaar, sagale leen ma ko.
Wallaay wallaay, dëgg la, dëgg la. Oustaz, lan mooy rôlu jigéen ci tabaski?
Am na solo. Rolu jigéen ci tabaski mooy rolu Haajara ca ba ñu rendi doom ji. Rolu jigéen ci tabaski
Mooy rôlu Hajara. Hajara kon mooy modèle am moom.
bi yàllay nettali xissab Ibrahima ak Ismaïl, ñaata yoon la ci tudd Haajara?
Daa mel ne tudd ko ci sax.
Très bien.
Waaw, tudd ko ci. Est-ce que
Affaire bu garaaw. Xissa bi ñu fi mu ñëw ci alxuraan bari na, mat na juróom ba juróom benni barab, waaye tudd yaayu Ismaïla.
wallahi wallahi, waaw, tuddut yaayam. Dama yaakaar ne booba nag jigéen ñi nii seen kiiwu de la femme yi ñuy kaas ak yooyu daa amagul woon, waaye kon ñu kaas ne tudd leen ñu, waaye tudd ko ci oustaz.
Waaw, parce que tudd ko ci. Pourtant bu ñu demee di dox Safa ak Marwa, dañ naan jigéen ñi bu leen ñukk,
Waaw, dëgg la de.
yéen bu leen ñukk. Lu xew?
Wallahi dañuy dox nag
Daa am ku leen ñukkaloon.
ndeysaan, ñoom dañuy temp.
Gis nga ñuy indi droit de la femme, war ñuy bàyyi xel ci lu mel noonu.
Wallaay wallaay wallaay, ndeysaan,
Jigéen day def dara ndeke mi ngi koy defal moroomi jigéenam.
dëgg la.
Jigéen day tooñ ndeke mi ngi tooñ moroomi jigéenam,
Waaw, mel na ku koy defaral te mi ngi koy yàqal.
mi ngi ko yàqal.
Dëgg la, da koy wàccee ba pare naan ko dama laa bëgg a yemalee gaa yi, te fekk yamoo gi wàcc la ci moom. Ndeysaan, wallaay oustaz, wallaay.
Lu am solo la. Léegi suñu borom nekk na ba mu jeex te waxu fa Haajara, ndax Haajara li ko yitteeloon mooy am ngërëmu jëkkëram ji moom, waaye du woon am xar.
Déedéet,
Am xar te amoo
sa ngërëmul borom këram.
sa ngërëmul borom kër, loo xar mi jariñ?
Waaw, dara dara.
Moom bu yëg ne occasion gi nii, bu ñu rendee doomam ji, doom ji am ngërëm, papaam am ngërëm, yaayam am ngërëm.
Allahu akbar, allahu akbar.
Bu fexee ba doom ji rëcc, ñu ñàkk ngërëm yépp. Jigéen ci tabaski loolu mooy taxawaayam, mooy taxaw ci ginnaaw góor gu nga xam ne moo ne ci kër gi, ñu rendi la woon ko doomam, tey nag rendiwul doomam, am xar lay rendi.
Masha Allah, masha Allah.
Nga jàppale ko nag moom ba xawaamatu rajul feeñ foofu.
Masha Allah.
Mooy kër gi kenn ko moom, benn personnalité moo fi nekk, moom la sunu borom jiital ci kër gi, nan dox ci ginnaawam ñun ñëpp ndax nu am ngërëm ni muy amee ngërëm moom. Waaye su fekkee dañuy diirante mbagg ak nangam ak ki nangam ak teg ci góor loo xam ne duutu ko tal, mënoo ma ñàkk jëndal xar ndax bañ sëyee ba léegi yeewal a góoma, ah xotti la goo xale yi, xotti la góoma, nangam ak ki nangam. Yooyu léeg-léeg mu dugg ci ba nga xam ne mën naa tàngal xolub nit, mën naa jafal yu wërta jaf.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah, muy lu am solo tey nekk lu metti jamono ji oustaz. Ñi ñaa ngi lijjanti avance tabaski yi, ñenn ñaa ngi leb, ñenn ñaa ngi xool natt yi amoon. Xale yu góor yi, booy yi sax dañ ñaan damaa war a jënd xar. Ñi ngi góorgóorlu, kenn ku nekk ci effort boo xam ne guddi gu bët setagul nga nekk. Mu bëgg a xam ba xam am xarum tabaski kan la war, oustaz?
Jërëjëf. Ahlu bayt,
Ahlu bayti.
al udhiyatu sunnatun waajibatun ala ahli kulli baytin qadara alayha. Ala ahli kulli baytin.
Kulli baytin. Ahlu bayti mooy
Ahlu bayt mooy famille bi yëpp.
famille bi.
Waaw, famille bi. Móor xuja moom kër gi. Am na aawo, ñaareel, ñetteel, ñeenteel. Am nay doom, am nay surga. Moom moomu nga xam ne mooy boroom kër gi, moom la tabaski war. Bu ren dem xar kër gi yëpp tabaski nañ. Soo delloo ci njàngalem alayhi salaatu salaam, tabaski mu siiw ma, ñaari xar la rendi.
Waaw.
Téer yaa ngi koy nettali ba dem mu tër mel na xar ma ne xar mii samam xara maag waa kër gi. Hada lii wali ahli wala wali ali wala wali ahli.
Ndeysaan.
Meneen xar ma wali ummati, lii samam xar la maag xeet bi. Noonu la ko doxalee woon.
Macha Allah, nga xam ne ku ko amut moom yóbbaale na la géew.
Yóbbaale na la géew.
Macha Allah.
Mbokk bi nga xoolee seen montre, 45 jot na ci studio Sud FM seen rajo. Bu ñu fi masaana toll dinaan coow dem ca sunu mbokk Wade, di bég nag lool ci teewaayam ca Success.
Waat. Waaw, ndeysaan.
Macha allah, moom ci yëf yi la bokk léegi.
Waaw, dëgg la.
Wade, kon ñu dem te ñëw.
Mbàkke ñaanal mbokki sponsor yi, Ñaan goo xam ne ci xol lañ koy tibbee. Ñaan yal na Yàlla barkeel leen.
Amin.
Yal na Yàlla barkeel, Yàlla ngeen gën a gis seen bopp ci li ngeen di liggéey ak travailleurs yi, te ubbiwaat yeneen établissement, te itam yëf yi saawaan baawaan ba téq bépp sénégalais.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla mën na ko seen nag, Yàlla ko Yàlla def.
Ndeysaan, amin.
Amin amin, te defal ñu ko ñun ñëpp, yokk ci def bi.
Amin.
Yàlla yàgg naa fekk lu ndaw lu ñëpp xeeb mu yëkkati ko ba ñëpp gis ko.
Wallaay,
Yàlla na ko Yàlla fi seen marchandise yéen ñëpp.
dëgg la.
Sunu mag, sunu sëriñ, sunu soppe sëñ Aliou Lo, ñu beral ko cant ak nuyoo ak siyaar ak ñaanal, ndax jàpp ci liggéey bi, jàpp ci daara yi, loolu doomu daara ko man te moom lay def.
Ndeysaan.
Di sant itam waa Fari Industrie ñoom itam, bere leen cant bu baax.
Ndeysaan.
Gis nañ seenu jàpp, gis nañ seenu taxawaal ci diina jeeg, ci fépp fu ñu wax ak mbaax wala fu ñu séddaleeg mbaax, di nga fa gis seenu njaay mbaa seenu publicité ak seen soutien. Loolu nag ñun ñi koy defal ñoo ko war a wax, sant leen ci bu baax a baax a baax. Waa ëyema.
Waa ay ma waaw, ñoom Pape Keita, ñoom Doudou Ndiaye, ñoom tam ñu ngi jàpp ci yëf yi.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Macha Allah, sànq ni muy yëglu naan maa ngi toog di seen di déglu.
Ndeysaan, karo bi ñëwagul.
Pape Keita.
Man seen karo dañoo ñëwaat.
Ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñëwoon nañ, xam nga dañoo dem, waaye ñu ngi ñëwaat.
Ah, ñu ngi ci yoon wi.
Mu kay ñëpp a ñëw bu soob Yàlla.
Nañu daal ñëwaat. Ndeysaan.
Waaw,
Ndeysaan, naa kay.
Ba Nicolas ñeeñu.
Waaw, moom ciment nag war nañoo ñëw de, ciment yi war nañoo ñëw, woo leen.
Waa déedéet, comme ñëwaguñu moom damay bañ a tudd seen tur, muy publicité ci ñoom.
Waaw, moom kay ciment rek lan wax moom kay, ciment rek lan wax kay, waxuñu barab yi.
Na ñëw rek.
Na ñëpp ñëw rek, sëñ Mbàkke.
Waaw, am na solo de, yàlla na Yàlla barkeelal leen.
Ku nekk li la yitteel.
Rafet na wallaay, ndeysaan.
Yal na Yàlla mottali yëpp te barkee leen baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Dégg nañ fi ngay waxe.
Waaw, ma ngoog. Di santit gaa yi ñi nga xam ne dañ jaay ci serveur bi, nga xam ni ñoom it léeg-léeg mu xat lool, nga topp ci rek, téye rek, téye rek, téye rek ba ne say xaalis di jeexee.
Waaw lay ndeysaan.
Waaw, dañuy jàpp ne ay soppee daje rek. Ay sopp bu ñu dajee faaw ñu muñalante.
Man jadda wajada.
Wallaay ndeysaan. Est-ce que sëñ Mbàkke.
Wallaay ndeysaan, am na solo. Ñu jaajëfal leen baax ñoom ñi jaar ba egsi ak ñi nga xam ne doon nañ tocc toccal te egsi wuñ, ak ñi nga xam ne jamonoy liggéey ak tënku moo tax duñ bana bokk ci ñiy tocc toccal.
Ndeysaan, jërëjëf. Kon de daa mel ni mën nanoo jëm ci lef mi.
Ay ca bismillah.
Ajjuma jee nag amee woon dese woon nañu ay laaj.
Waaw, man nag sama yooyu àjjuma jee indiwuma ko, damaa jaawale asanda yi, mais man ngaa doxal.
Ah, d'accord. Oustaz, suñu ajjuma jee ñu génn, ki ñu mujjee woon te waxtu yi jotoon mooy Cheikh Diane Diatta. Cheikh Diane Diatta day ginnaaw nuyoo mi indi dafa doon laaj lan mooy imaam, maanaam njiit lan la doon laaj, nu ñu koy tànneek nu muy mel.
Alhamdulillah. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Al imam daa am al imamatu al kubra ak al imamatu as suxra. Al imamatu al kubra am réew lay jiite, al imamatu as suxra jàkka lay jiite.
Ndeysaan.
Imaama gële mu di al kubra, dañoo bëgg ci moom maandu
Maandu.
niñ ko bëgg ci imaam gi, waaye maandu tekkee nag daa war a gën a yaatu ba mën a diigal maandu te kii. Moo tax al imamatu al kubra moo ëpp ay yëf yu koy xaar, as suxra jàkk jee koy xaar ak jumaa jeeg yu nu demee, waaye ñoom ñëpp nag lañ soxla ñu maandu.
Ti
Wa shukran ci laajam bam solo bi.
kon kat loolu am na solo suñu Mbàkke, yaakaar naa ni kon ñu bari imaam moom boo jël ñëpp yemale leen du sotti. Kon ki jiite réew ak ki jiite préfecture ak ki jiite maire yi, ñoom ñëpp seen responsabilité bokkul ak imaam bi nga xam ne mooy imaamu jàkk ji.
Déedéet déedéet, ñee ñoo gën a yaatule, ndax jàkk ji la fay ñëw mooy waa koñ ba ak ñeneen. Kii nag daa jiitem réew, jiite ñëpp. Léeg-léeg mu domp ca jox kenn ne ko ministère sàngam yaa ko jiite. Loolu moo waral moo xaw a wuutale seen diggante ak imaam bi nga xam ne moom mi ngi ci jàkk ji.
Bu boobaa kon oustaz, ki yow mën a doo kullu unaasin bi imaamihim, ban imaam la?
Yow mën na doo kulla unaasin bi imaami mooy mbooloo mu ne rek kañ teg ci seen kanam. Mbooloo mu ne kañ teg ci seen kanam. Al ambiyaaw ñu ci nekk ak seenub yonent, waaye al ulamaa ku ci nekk ak ñu seen kanam. Nun lay demee ba muy agsi ci réew ak quartier ak jàkka ak mbooloo mu nekk rek kañ teg seen kanam rek, bu ñuy woote moom la ñuy woo ne ko kaay wuyu si yàggaay.
Kon ñun par exemple bu doon Sénégal nga koy natt, Xam nga Senghor a jëkk a jiite. Abdou Diouf topp ci, maître Abdoulaye Wade topp ci, président Macky Sall topp ci. Léegi ñoom dañ leen di woor kenn kon ñu woowandoo leen wala nu nan lañu leen di wooye?
Loolu su boobaa suuratu Jaasiya moo koy réglé.
Waaw.
Waaw. Wa tara kulla ummatin jaasiya, kullu ummatin tudaa Looloo koy réglé.
Jaasiya. Ila kitaabiha.
Mooy dem période yoo xam ne sunu borom Senghor lay woo.
Ñama fekkal jamono.
Waaw, daal di koy jox sunu téere ak ña jamono mook ñoom, mu lay ko téere bi ñu bokk ñun ñëpp. Jamono yi Abdou Diouf, ñu woo Abdou Diouf ak ña jamono dong moom,
Hey.
mu lay. Buñ ci jógee jamono yi Maître Wade, ba nañ ak si jamono yi président Macky Sall mi ak ka koy wuutu ëllëg.
Waaw.
Allahu akbar.
Ñoom lu ñu lay, oustaz, ndax dafa mel ne kon maanaam yëf yi ñaari xaaj la, am loo xam dafa concerné nit ki ci boppam ak lu concerné réew mi yëpp.
Waaw, bu ñu ne wa tara kulla ummatin jaafiya, kullu ummatin tudaa ila kitaabiha, dafa am kitaab boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Dafa am loo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Réew mi ñàkk a neex ak ñàkk a dox ak ñàkk a nangam ak lu lépp, ñun ñëpp dañ ko bokk, am ci part responsabilité. Waaye nag ci loxol Senghor lañ koy teg nag, moom moo koy lay. Waaw, bu lay wu jub nu bàyyi noonu dem, bu lay wu jubut nu boole ñu sonal sonal, waaw.
Ñu boole ñoom moom sonal.
Ah waaw.
Ah, su fekkee ñun moom moo ñu mane politique boo xamee wala boog Senghor sax.
Waaw.
Maanaam paa yi la woon, man booba ñëwaguma.
Su boobaa
Ba boobaa bu dee Senghor a defoon noonu nag ba mane bu mel noonu nag.
Waaw, su boobaa xam comme avocat yi ay attekat lañ.
Waaw.
Ñoom dañ xam nuñ koy atte.
Foofa daa amee avocat.
Ah waaye attekat yi laa bëgg a wax rek.
Ah, attekat yi.
Comme suñu borom mooy atte.
Waaw.
Dana xam ba xam ñun est-ce que dañoo néewal doole te muy dëgg, wala dañoo yàccaaral.
Waaw, loolu de moom dana ko xam.
Waaw, ndax moom dana xam lépp.
Ndax da ngay gis ñu ne waqifuhum innahum mas'uluun.
Waaw.
Ba noppi ne maalakum laa tanaasaruun.
Ah.
Baatu maalakum laa tanaasaruun mooy amoon ngeen doole, da ngeen ko ne wutoon. Waaw.
Xam naa bala ngay dem ci alsaan léegi, Oustaz Mbacke, imam bi nga xam nekk na ci jàkk, am ñu fay ñëw te mu aajo woo ko di ko jël, kooku daan day bokk ci yi muy lay ëllëg.
Waaw, imaam daa warta lekk sarax, day mel ni yonent bi: nahnu ahlu baytin laa naakulu sadaqa. Ndax bu imaam day lekk sarax, sarax bu mu ñëw moo koy lekk.
Mais oustaz, imaam
Mais imam bu dee imam dee fàqir nag, imam bu dee fàqir nag.
Bu dee fàqir na ko yëgal jàkk ji.
Oustaz nag, waaw, waaye baax na, baax na, lii nii lañ koy bàyyi.
Waaye loo ros rek nga lekk. Day mu jàgg, da ngay mu jàgg di laal ay pexe.
Kon xanaa oustaz, imaam dañ ko war teg ci condition yoo xam ne du soxla loolu kon.
Très bien.
Waaw, dañ ko war teg ci.
Ah, dégguloo imaam Ahmed Dame Ndiaye keroog ci buleel, mu ni imaam yëpp maa ci gën a.
Waaw, moom imaam yi kii la.
Moo ci gën a tane.
VIP la.
Waaw, moom ci boppam la nekk, ci boppam la nekk, ndeysaan.
Lu am solo la.
Góor gu baax.
Loolu am na solo oustaz, foofu noonu. Ah, am na solo de, parce que tamit boo dee imam boo xamante ne yéen mën ngaa ñëw sax di xutba si fekk joxe ko dépasse mbaa nit ñi demaguñu marché.
Day la war de.
Ah, kooku.
Waaw, loolu daawul dal gaa yi moom, wax dëgg yàlla.
Moo tax gaa yi jiite imaam itam war nañ ni bàyyi xel imaam yi, ndax tamit boo mënta laaj, mënoo jooy, mënoo jàmbat, nit ñi war nañu xool ci biir bët de.
Waa bi Bi yàlla yi wax joxekat yi, dafa def orientation bu am solo.
Baax na.
Daf ne joxe leen, waaye na ngeen tàmbalee ci alfuqara allazina, fuqara yi nga xam ne usiru fi sabilillah.
Ndeysaan.
Fuqara yi nga xam ne laa yasalu naas ilhafa.
Wallaay ndeysaan.
Nee na tàmbaleen foofu. Fuqara yi nga xam ne yaxsabuhumul jaahilu axniya mina taafuf.
Wallaay, allahu akbar.
Oho, boo mooy ngor, boo mooy ngor.
Ki leen xamul day def jeexaluñ dara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tax suñu borom yi jox bi muy joxee orientation, mu ne tàmbali leen ci kooku.
Ndeysaan.
Wala tàmbali leen ci ñooñu.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Alassane, kon ñu del si waat.
Ci yàlla.
Ngay mottali, nu ñëwaat mottali incha allah. Ki defee ne chiffre d'affaires moo ko fi bàyyi, moo ko fi indi. Kooku lay waxal. Yaxsabu anna maalu axlada, kooku lay waxal. Nga xam ne moom alalam ji pour mu am ko rek jaral na ko humasa, jaral na ko lumasa. Humasa mooy jaral na ko muy yàq deru nit ñi pour am ci làmmiñam. Lumasa mooy jaral na ko yàq deru nit ñi ci ay jëfam, wakkanteeg nangam ak nangam. Yaxsabu nag anna maalu axlada, defe na moom du fi jóg.
Cey.
Waaw, wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Masha Allah, cey waa ji la. Waaw, loolu di càggante la.
Munu fee weesu.
Wut alal jaral ko yàq deru nit ñi.
Waaw,
Xam nga tey oustaz, loolu dafa mel ne jamono ji dund bi àgg na foofu tey.
Yàlla xam na ko.
Waaw, am koo xam ne ci làmmiñam yi la bëgg a lijjanti ko, waaye nag mën na koo samp ci deri gor ñi rek.
Rek.
Ba moom daal daanaka liggéeyam boo ko ne woon sa liggéey mooy lan, mu ne la di wax ci nit ñi.
Jeex na, defe na du fi jóg.
Waaw, defe ne du fi jóg.
Moo gën a te sax daanaka boo ko xëccee ci réseaux sociaux yi sax dafa xaw a mel na loolu.
Ndeysaan.
Ndax bari nag ñu ubbi ay site internet yoo xamante ne nii jàngale yeete taxul ñu jóg.
Ndeysaan.
Daanaka wax ci loo xamul, luqati ay góom, feeñali mbóot, wax luñ la wax loolu yu ci bari moo waral mu nga ubbi luñ la ci wax dafa xaw a mel ni ndax la daw.
Waaw, yaxsabu anna maalu axlada. Wa shukran.
Cey.
Mu ngoog. De teg nañ benn laaj sax ci ca Taysir bale, Taysir bu Sidi Haj Maalik wa Siltu Muna, bayit bi: wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmaanu yàlla.
Ndeysaan, est-ce que
Wallaay ndeysaan. Waaw, wasilatul munaa day wasila mooy jumtukaay bu yóbbu li ñu tuddee tey transport. Nga xam ne oto bi daf lay jógee yéel Dakar yóbbu la Cilmaxa Mbakol. Xasida googu noonu la ko tuddee, wasilatu almuna.
mun naa.
Waaw, benn kaar la daal, benn bis la bu gaare, peut-être ma ngi ci buntu jumaa ja, bëgg jël nit ñi yóbbu leen ila xadratillahi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, est-ce que
Cey.
Waaw, nun mag ñi noonu lañ doon def seen xasida yi, ndax terme tasawuf lañ daan jëfandikoo, te terme alqawm. Moo tax mu ne sunu borom waraddini bil qada, maa ngi lay ñaan alqada, li ñu tuddee dogal, lu ma ci dal rek yàlla naa ko mën a nangu.
La ilaha illallah.
Rabbi musabbirni ala balaayka, balaa boo ma tegit maa ngi lay ñaan nga may ma xol bu ko muñ.
Allahu akbar.
Waaw,
C'est Seydi Hadj Malick radiyallahu taala.
ndeysaan.
Wallaay oustaz, nga xam ne tolluwaay bi ci dimension bi ci wóolu borom ma gëm ko, waxul sax bul ma ko teg, waaye boo ma ko tegee maa ngi lay ñaan ma bëkki.
Waaw, ngoog dimension bu am solo la moom koy.
Loolu oustaz dimension la. Wallaay wallaay.
ورضني بالقضاء ربي مسبرني على بلائك يا رحمن يا الله.
Oho, non, temps yaa ngi def effort.
اغفر لأمته وارحم
Ah,
Bi ummatihi neexoo aw nag.
بأمته واستر لها واجبران يا ربي الله.
Masha Allah. Oh
merci beaucoup.
Sud FM.
Ah,
waaw, Wade da koy jàppale, day bañ mu xaru.
Macha Allah, macha
donc
Wade day bañ mu xaru. Ndeysaan, waaw góor.
ñaan gu rëy googu ci la ko jeexale woon ca abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun soo jasayin asifun.
ndeysaan. Zalilun waaw xaashi wajilun wop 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 Yàlla la illa
Oh, yallaahu yallaahu, masha Allah.
Mun yii yëpp ci sa jaam bi.
Maam li ngay doon benn benn ni lan la oustaz, abdun nangam nangam.
Waaw, daf ne sunu borom ki lay ñaan nii ab jaam la, te nangu na ne ab jaam la.
zalilun. Waaw,
Dalilun ku woyof lu la, faqirun yoru dara,
ndeysaan ndeysaan.
Ndeysaan.
xaashiun tiit ci boppam, wajilun jàq, soo jësa in tiit bay lox, asifun xaw a mer.
La ilaha illallah. Juróom benn
Kooku
Wallaay ndeysaan.
mbir.
ilayka ma dal yada
Oh,
Oh, rajaa u maxfirati.
habli musamahatan yallahu yallahu.
xam ni Musaa la ilaha illallah.
Ne ko nag tama wajal baxru.
Yàlla yàlla na nga am fan wu gudd,
Ndeysaan
Amin waay,
yàlla sa fan gudd
ndeysaan
amin waay, amin waay.
tork yàlla billahi, yàlla sa fan gudd.
ndeysaan. Ah ndeysaan gore ndeysaan.
Te
Ndeysaan,
Xanaa yoroo dara say poos, sa jël bi simple na de.
déedéet jëloo.
loolu dee ba jaaxal.
Sa jël bi civilisé na de. Jëllu bi yàlla na nga gudd fan. Tubarkalla tubarkalla. Lii mooy lan? Yoroo dara yow.
Góor ga damay firi oq rek mu mbëkk ma ci dënn.
Mbëkk.
Waaw, ne ko ah waaye yow doo lamb soo def xaaxaa di ma mbëkk.
Laa ilaaha illallaah. Est-ce que
Léeg-léeg ma gis ko ci TikTok yi de, benn waaye buy jàng rek, benn waay jóge fa ni la mbëkk tii.
Ndeysaan. Waaw,
mais taxawul oustaz, léegi moom bi mu la mbëkkee noo def oustaz? Maam dara mbëkk nii.
dañoo ànd jaaxaan, dañoo ànd jaaxaan la noonu la de,
Maa ngi tuub, maa ngi tuub de. Maa ngi tuub réeji de sëñ bi.
dañoo ànd jaaxaan de. Lay ndeysaan, ne ma ah yow jàngoo, ma ne ah, mu ne ma Sëñ Tuubaa la defar. Ne ko ah mbëkk bi de saf na.
Allahu akbar. Moom
Bu ci baree moroom xam ma defar nañ la am de waaye.
Te kat daf maa génneel mat la lal ci dara, dégg
Waaw waaw, ndeysaan.
te ngeeganaay.
Cere ji may reere, mu teg ko ci kaw matelas bi ak drap
Matelas bi. Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan. Oh.
bi, daal di indi kiiw meew bi.
Waaw, guttu bi tax
Man ma doon sab lu dugg ci oqal bu kaaw,
Ah, nga koy firil di waxtaane uxa.
mu boole maag cere jaak meew maag ah lu ma jox.
Waaw oustaz ne da ngaa waroon reer ba noppi rek. Yow xanaa xamoo ne suñ magi murid yi daa am nu ñuy waxee ak ñoom.
waaw, day am ñu wax
Da ngay wetu, doo jàkkaarloo ak ñoom, da ngay wetu di wax li ngay wax.
Keroog la mokk.
Ma daa mel ne masoon ngay conférence bi bañ jox la sayu ñax xaw ma.
Waaw,
say ñax ba.
Yéen de lu ne ñëla danañ leen ko jox.
Seew Ture lañ ma ko joxe woon.
Addiyee sayu ñax.
Dafa maa njëkk a jox aw fas, teg ci ab sareet, teg ci ab téeméer xawma ñin fukk, dem jëli sayu ñax wa.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan, jeexal na. Ay waay ndeysaan.
Woo, loolu de jël.
Kii lim am lépp joxe na.
Laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Oh.
Kenn mësu koo gis rek.
Ndeysaan ndeysaan. Wallaay wallaay danañ la jox leneen sax.
Waaw
Loolu yii parce que jëlu mbay bi li muy civilisé civilisé.
Non. Waaw, yéene naa yéene naa.
Waaw, xam naa da nga koo xëy si waale wut comme puno yi daa toj.
Waaw, loolu nag moo cay mbir mi. Wutal nga ma walay.
Ah waaye jëlu tubarkalla, oh oustaz kontaan naa. Man nag seen jël yooyu neexuma, jël yi xew léegi.
waaw,
Dama nga def jëlub tijaan, jëlub tijaan laa ko def rek.
Jël yu civilisé yi.
jël diplomate yooyu quoi.
Jëlub diplôme.
Waaw, jëlu diplomate la, day civilisé. Oh oustaz kontaan naa tubarkalla.
Waaw, def seedeel la ko quoi.
Ah ayca. Masha Allah.
Yàlla moo tuddee oustaz.
Amin yaa rabbal alamin.
Xam nga boo gisee ba ñu war la ñaanal, dafa am fu xol yi jëm, maanaam fu xol yi yem, maanaam ci terminus ba. Mooy lu coow li bari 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 bari, tant que sësaguñu wax ji ca miir ba rek, wax ji àggagul.
Ndeysaan,
Mooy fi xol yi daje. Fan la xol yi daje? Mooy fi yàlla.
dëgg la de.
Ñi fi nekkal yàlla, ki nga xam te ne bi Sëñ Tuubaa mi bind mi fekke woo ko.
Déedéet
Ki mu koy bind ci moom xamoo ko, gisoo ko.
déedéet,
Mu jaral laa daanu bay mbëkk nit. Kon xam nga ne moom mi ko def ak ci ki mu ko def, kooka foofu la xol yi daje.
Wallaay te xamoo sax li muy wax, li muy tekki sax doo ko xam.
donc xam
Léeg-léeg kii daanu jël sax
Waaw, foofa
yàlla xam na ko.
du xam lu muy tekki.
doo xam sax lu ñuy wax ndeysaan. Waaye li ko yëngal moom ba mu kii kenn loolu la kenn xamul.
Waaw ndeysaan. Wallaay wallaay ba ma daanu jël de dem weesu miir bi dem ba ca buntu Maam Maguette Fall ba.
Waaw, yow mi
Ndeysaan,
Waaw, comme nii miir bi mel rek ma daanu, waaye mbëkkuma fii nag, damaa dem ba ci buntu bi ma mbëkk ko.
ndeysaan
waaw, mooy gën a woyof.
Waaw bañ may, waaw bañ may bës nag mu ñëw ne ah xaw ma jël lam de, waaye sama buntu bi nga ci taamu jaaxal na ma. Booy daanooti kay mbëkkal li nga jàkkaarlool rek. Yàlla ko yàlla yërëm. Xam nga daanu jël xewoon na.
Waaw, loolu
Ah daanu jël dafa
xewoon na, aar la
ay
xewoon daal.
woon, aar la woon.
Déet dafa xewoon rek. Am na ci yoo xam ne jël la mais
Waaw
booba rajo yeeg télé yi dañoo bëriwutoon, nga xam li ngay dégg xasida dañ koy wàññi.
bariwut woon. Waaw waaw. Billaahi yàlla xam na ko oustaz,
waaw.
Waaw, léegi nag xam nga foo ubbi dégg nag affaire
yàlla xam na ko.
Non
Dëgg la dëgg la dëgg la dëgg
da koy miin, te loo
non, da xool.
la.
miin yàpp ko.
Wallaay man am naa waxtaankat boo xam ne day wax nii ci kaset yi, mooy diwaankat yi rek.
Waa diwaankat yi.
Waaw
Nga xam ne léeg-léeg li ñuy wax nag du lépp lañ mën a layal.
Waaw
Waaye am naa baay boo xam ne baay Saaliwu Silla, am na ci diwaankat boo xam ne li mu woon góor googu oustaz, da nga daan tëdd ba guddi nga dégg ko muy mbëkk miiram bi. Ndax rajo bi lay taal ci néeg bi ba mu daanu ba yàgg rek mu daanu naan tuy tuy tuy.
te
Man bi ma màggee li kooku doon wax am na ci yoo xam ne mën nga koo remettre en cause, xoolaat ko daal, ndax noonu la demeem déet.
waaw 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 waaw, ja
Mais teewul xaw na cee rey paa yi oustaz. Paa yi dañuy mbëkk rek. Damay bañ a tudd turu waa ji waaye daal doy na waar oustaz ah.
waaw, noonu la, noonu la.
Waaw.
Yëg-yëg la.
Waaw ndeysaan ah.
Mooy sa waaja.
Ayca.
Mbàkk si leen ku daanu de.
Sama sëriñ la moo tax sama sëriñ la sëñ Maam Mor Lo.
Moo tax waxoo ko.
Sëñ Maam Mor de nee na maa wax ku damm sees da nga koy fay, moo tax day daanu ci.
Oustaz daal tabarkalla.
maa ngi dem daal.
Maa ngi dem daanu ji ne foo jëm, mu ne Mbàkke nee na ku damm sees da nga koy fay, daanu ji.
Maa dem daanu ji.
Alhamdulilah.
Souleymane, jërëjëf sa laaj bi. Defoon nañ ñeenteel bi laajam. Mu ni dafa gis lu ko xaw a yéem daal, ndax ci moom li mu xamee ci xeetu naafila ak dawal ci wàllu julli, diggante takkusaan ak timis daawuñu ko woon def.
Ayca.
Mais dafa gis ni daal léegi diggante takkusaan timis léegi am na ñoom même bu ñu nee liqaam sax bala ñoo taxaw dana am ñu dawal ñaar rakk ci diggante boobu. Mu laaj ndax de naafila foofu lan la ci sari wax.
Waa alhamdulilah, dafa am ay waxtu yoo xam ne dañoo tere ko fa julli. Limoon nañ ko daanaka ba juróom. Bu jant bi tàmbalee génn, bu génnee te noppeegut, bu nekkee ci digg bopp, buñ jullee tàkkusaan ba noppi te jant bi soogul, bu jant bi tàmbalee soo te noppeegut, mu juróom waxtu. Léegi nag foofu dafa am lu fiy wax, dañ naan buñ jullee tàkkusaan ba baa ñuy jullee timis, am ñu ne déet, buñ jullee tàkkusaan ba baa jant bi di sox, loolu lañ wax. Xam nga loolu xam naa wute tot.
Xaw naa wuute waa.
Moo tax bi ba baa jant bi di so foofu moo gën a am ak yombal. Moo tax hadiis bi def ne sallu xubaylal maghrib, sallu xubaylal maghrib, ñetteel mu ne liman shaa.
Xubay lan nax.
Maanaam
Loolu mu ne man ngeen a julli Balaa ñuy julli timis. Mën ngeen naafila balaa ñu julli timis.
Balaa ñoo julli timis.
Ba noppi nag li kum neex.
Kum neex li man shaa.
Loolu moo waral ñii di ko def, ñii duñ ko def.
Macha Allah. Waaw, parce que xadis boobu comme ñu bari moo tax lii Seydi Hadj Malick wax ci ni man qalla ilmuhu kathura inkaaru, maanaam bu sa alliwa gàtt da ngay bari looy weddi.
Ndeysaan. Ndeysaan, di nga rek.
Waaye xoolal xadis bi fi mu ñëw nii.
Di nga.
Moo tax ku yorul lépp moom du bool gis koy su koo gisee rek nga critiqué ko, ndax diine ji daa yaatu.
Ndeysaan. Moom kay ñuy dem màkk xam nañ ci dara.
Wallaay, waaw, ndax ñoom sax dañu not timis toog ab diir.
Voilà, moo
Waaw.
Boobaa ki ñëw def naa fi la am toog xaar.
Bu dee alxames ñu lekk ci tàndarma ji nangam nangam, lekk ci soow mi doog ba noppi def yooyu ñu door li xam.
Waaw, dog ba noppi def ci waaw.
Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf. Ki ci mujj te cay laaju keroog yi Mbàkke mooy sëñ Muudu Astalo. Sëñ Muudu day ginnaaw ziyaar yi indi Mbàkke Oustaz loo ndaam.
Loolu ndaam.
Iza zulzilatil ardu la doon ñaan ku ko tekkil.
Jërëjëf. Laaj bi am na solo. Dafa am lu ñuy tuddee zalzala. Tremblement lañ koy wax. Déggoon nañ ko fan yee côté Turquie.
Ndeysaan.
Lu baree bari gaañu ci.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Loolu day am ci àdduna si. Am na àdduna ay barab yoo xam ne suuf yi day jékki-jékki yëngutu wala ñu jékki-jékki na tàcc. Waaw, ba demee ca ndeysaan sindi di maam si tubaab ma ko fay ñaan naan sunum réew yàlla na nga ko musal ci zalzala. Waaw, maanaam tremblement yooyu daal. Waaw, yàlla na suñ suuf dal moom ne dégg.
Tremblement de terre.
Léegi nag daa am boo xam ne bii nag Oustaz Alioune boo xewee dañ naan 2 secondes, deux nangam deux nangam. Bu sunu borom bi nag ay at la koy def.
La ilaha illallah. Muy dem rek.
Muy dem rek.
Ndaw xóot.
Waaw, xam nga loolu suuf soo xam ne si bu ne tar ñu defee na noppi mu ne te tar ñu defee na noppi na mu bëgg ko def lu mat une semaine, boo ko defee àdduna ji tukki la
Laa ilaaha illallah. Dëgg la de, te lim jot a tukkal ci àdduna, lim ci yàq li muy bari bari fi mu ne ci suñ jamono yi ab seconde lay doon wala ñaar.
rek. Waaw, tàcc rek.
Waa tacc rek réew ma xaw a jeex.
Léegi nag bu ko saxoo nag di ko def di ko def, moo tax mu ne zilzalaha, tremblement dëggantaan.
Wallaay ndeysaan. Oh,
Su keroogee wa axrajat ardu asqaalaha, lu suulu woon su leeku.
allahu akbar.
Waaw, lu suulu woon su leeku. Wa xaalal insaanu maa laha, doomu aadama bi ko waajalutoon ne dung ci biteg yaramu neenam ne suuf lu xew,
Ke
Ndeysaan.
du mun a bàyyi sa font yi.
la ilaha
Waaw, lu xew, man solooguma nga di ma génne.
la ilaha illallah.
Yow mi sun tuhaddisu axbaaraha, suuf keroog la suuf di tontu.
Tontu.
Ah waaw, doomu aadama ko tooñ di maa laha, yow loo xewle, man
Waaw, moo ko tooñ mos.
Si
solooguma nga may génne, te dama war a solu sangu solu parfum wu diw door a génn wa minimum nga génn mu ni comme yaramu ne.
Allahu akbar. Seet.
la ilaha illallah.
Suuf daal di koy tontu. Waaw, bi anna rabbaka awhaa laha, yàllaa ne mën naa def nii moo tax ma def ko, te su ma ko waxaatee ma defaat ko. Waaw,
Sud FM.
La ilaha illallah.
wasi ko rek ci laaj ba am solo bi.
Oh.
Waay moom it bu mu ñu def nii waay.
Waaw, ok, xam naa dana am ñu ci mucc la wala ñëpp loolu dana
Waaw, moom kay. Waaw, moom kay
Ndax yàlla.
yii nu koy waxee ni mu metti ni dana am ñu ci mucc.
toujours, parce que règle boo gis am na exception. Nit ñi am nit ñoo xam ne li ngay dégg ci yii yëpp dañ koy dégg rek.
Dëgg la de.
Ca yal na ci yàlla boole.
Amit.
Ce
Fi ne man nga ne waaye yéen diw yéen seen dëkk bi jax na di am koo xam ne ki moom yëgu ko sax
Yëgu ko sax, maa la ko wax.
waaw waaw.
Wallaay fi mu ne problème mu xar yi nii am na ñoo xam ne buñ tëddee duñ nelaw, am koo xam ne problème boobu moom daa jàpp ne sax xar du problème, maanaam xar la jàpp ne loolu mu problème daal.
rek.
La ilaha illallah, wallahi wax nga dëgg.
Waaw, loolu la àlaxira
Am na ko ne xar du problème am, lu ñu sol du problème am.
Déedéet, yooyu maam problème la amul rek, moom yàllaa ko musal noonu ci problème yi àdduna.
àlaxira noonu la. Am na ñoo xam ne réewum saxar sax duñ ko dégg.
Wallaay ndeysaan.
Ñu àtte ba noppi ñu ne démb la ñu doon àtte, ah ndeysaan.
Xam naa ñoom danañ ne ustaas yi daal nag yàgg nañoo wax lu ne nag, liñ doon wax lépp anamu nag, fekk am na de ustaas.
Waaw, am na, am na
Waaw, am na de.
Am na am na am na.
Am na, ndax fi mu ne boo demee ci màggal yee gàmmu yi, léeg-léeg nga gis kër goo xamante ne dañuy togg mu ndeysaan ba yëf yi des ñuy tuuri.
moom kay.
Am na ñoo xam ne tey boo foofu boo waxoon ne am na ku añut, am na koo xamante ne fa mu
Waaw,
Duñ ko gëm.
toog tey jii añut, yow sa suuraay beeg desal gi da ngay tax nga jàpp ne ñépp a géejal, te fekk am na ñu taalut.
jeex na. Waaw, moom kay
Billaay ndeysaan. Boo tuut.
Am na ñu taalut.
jeex na tax ba su ko
Tey.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou Astalo, moom yal na ko yàlla defal jàmm, defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Tey nag ki jëkk a dugg tey sëñ Mbàkke mooy Baye Dame Tall. Baye Dame daal siyaar yeeg nuyoo suñu mbokk yi sëñ Abou Boussa, mbokk yi nekk Gambie yëpp tubaarkàlla ñu koy nuyu.
Moom dafa wax rek ne daa bëggoon daal nga soññ ñu ci tabaski wi ñu jëm, ci def loo man ak wax loo xam. Waaw.
Waaw, moom de comme ak jaamu yàlla la. Yàlla lañ koy defal. Yónni woon na ko ko jàngale. Buñ ko defee na ko ko jàngale defee rek, nun ñëpp nu noppalu.
Waaw, jàmm na ñooy.
Buñ ko defee suñu defi bopp nag duñ dem.
Déedéet.
Waaw. Sunu mag ja, sunu doyen ba, sunu najaaj Xaaj Moustapha Guèye daana wax ne loo fekk mu tege nga ne jàkk attanoo ko du lislaam.
Ndeysaan. Waaw, am na lu ñu ci dugal lu ko diisal.
Tegal seeti leneen. Am na.
Waaw, lislaam de lépp ma oyof.
Daa wax dëgg.
Waaw.
Bu diisee du moom, bu tàngee du moom, bu wexee du moom.
Bu ay du moom.
Dëgg la.
Jox na tàkk
Allahu akbar.
Masha Allah.
mooy su koron ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf Baye Dame, ñu ngi lay ziar ba di la fay nuyoo ak mbokk yi nga indi.
Ndeysaan.
Xalif général kullu muudu muudu mooy topp Mbàkke, sëñ Ibrahima Wade.
Xalifam ñi ko nangul ñu ngi koy nuyu, di nuyu orul ay neyam yi ak ñëpp, di bëgg ci duggam bi, di ndokkeel sëtam yooyu nga xamante ne ñi ngi def coalition ngir xeex ko moom. Waaw, ñi ngi leen di ndokkeel, yàlla na yàlla defal leen ci ndam. Yaa rabbi, yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Ay ca moom de oustaz, surat al-Baqara la wax, ay 261, di tolloog fi borom bi di waxee naan masalul ladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin ambatat sab'a zanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim.
Allahu akbar.
Ngay laaj ndeysaan.
Sadaqallahu al-azim, wallahi ndeysaan.
Jërëjëf, ñoo ngi koy nuyu baax a baax, di ko fay nuyoo, di ko ñaanal barke ak tawfiix.
Ndeysaan.
Xam nga sunu borom daf ci surtout Baqara. Baqara dafa xaw ma nan laa ko bëgg a tuddee, dafa am ay ingrédients,
Ay ingrédients tey, ay ñamatoos ci biir ak ci bagaas.
te ay ñamatoo si biir ak ci bagage. Ceebu jënu jeeg bu waane nga xam ne ñamatoos yépp ci nekk.
Waaw, billaahi,
Ndeysaan. Est-ce que oh.
Baqara noonu la mel.
ndeysaan.
Dafa am pàcc boo xam ne bi ci pàccu économie la, am pàcc boo xam ne ci wàllu social la, am pàcc boo xam ne ci wàllu néegu sëy yi la. Léegi nag fii nag mu indi fi pàccu joxe. Ndax waaw, loo mën di dégg ci penc mi, social la ñoom seen yooyu, bu joxe amul rek demut.
Pàccub joxe. Dëgg la.
Mu ñuy misaal nag mbirum joxe. Mu ne ñi nga xam ne dañuy joxe amwaalahum, waaye nag di ko joxe fii sabilillah, di ko joxe fii sabilillah. Mu bëgg laa wax sakkan gi. Mu nekk masali xabba, mi ngi mel ni ab 5000, mi ngi mel ni ab 5000, 5000 boo xam ne am bata sab'a sanabil, am na juróom-ñaari 5000 yu ñëw ànd ak moom. Juróom-ñaari 5000 yooyu bu ci nekk am téeméeri 5000 yu ànd ak moom, muy juróom-ñaari téeméeri 5000 di 3 500 000.
Tey.
Benn 5000 boo joxe fi sabilillah ñi ngi la koy fay 3 500 000
Allahu akbar. Yàlla rek am.
ci million yàlla nag.
Ci million yàlla, waaw kañ.
Nga xam ne million bi yàlla da ngay yendoo lekk ba ngoon jot te du jeex.
Du jeex.
Est-ce que sas alin xoole rek kamathali habba, aw fepp la suñu borom tàmbalee ci joxe, ndax ñàkk xeebal nit ñi.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nit bëgg a jox sëñ Mbàkke daal ni ah comme ne ab téeméer rek laa yor. Ah
Wallaay wallaay oustaz, looloo may bëgg a gaañ.
waaw, ab téeméer laa yor, ah
Noonu lay gaañee.
te fanweeri téeméer dara la.
Te
Waaw, donc loolu la saar bi di jàngale. Yàlla na ñëpp jàng joxe te di ko joxe fi sabilillah.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin amiin, masha Allah.
Waaw, te bañ di joxe ba noppi nag teg cay xaste. Laa yuhibbuuna maa anfaqu mannan wala adaa.
Ndeysaan, ëpp naa def.
tey
Ëpp naa def. Mooy su ko ron ci laaj bu am solo bi.
Masha Allah, jërëjëf. Masha Allah, am na solo, jërëjëf sëñ Ibrahima Wade. Loolay ab laajam oustaz jëm ci wàllu joxe kon ak joxin wi. Ki ci topp imaam li mooy mbokkam mële di sëñ Yatma Mbóoj ca Ñang Ba Mbóoj, suñ soppe boobu di wootee moom it ca Italie.
Waaw, moo nga mooy ki contre sunu xalifa ku la muudu muudu moo Ousmane Fall, ñoom dañoo contre. Kon nag yaat ma ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di la ñaanal jàmm. Oustaz yaat ma indi commentaire yaatu, mais ginnaaw bi dafa ni daal Baqara ba Naasi, dafa gis ni daal ñaar yooyu moo moom lañuy wax Baqara ba Naasi, mais fan moo ubbi, fan moo tëj, ba booy jàng fan nga war a tàppale, da ngay jàng Naasi yéeg wala da nga jàng Baqara wàcc?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Bu dee dañuy jàngal gone, ci gone yi la ñuy tàmbalee. Bu dee dañuy jàngal gone, ci moroomam yi la ñuy tàmbalee.
Dëgg la.
Mooy yu gàtt yi
Waaw, mooy moroomam.
Moroomam yi. Ndeysaan.
moo gën a yomb a jàpp.
Waaw, Ñoom naasi, ñoom fàllaxi, ñoom ixlaas, ñoom marsi dégg yooyu, ñoo ñooy gone yi. Moo tax gone foofu lay tàmbalee. Bu dee mag mu ne taskam yi di jàng nag, moom ca mag ña lay tàmbalee. Waaw, loolu rek la. Moo ko ci laaj mu am solo bi.
Ndeysaan, macha allah, jërëjëf jërëjëf sëñ ma yaat ma Alaaji Ibrahima Faye Allemagne mooy topp Mbàkke.
Macha allah, ñu ngi koy nuyu baax a baax sëñ Ibrahima Faye moomu.
Xanaa wax ko ne li tax may tudd Cilmaxa Mbakol,
Waaw kay, defe na ay laaj kay yeneen. Waaw.
Waaw, mu ngoog.
dama am démbi maag Cilmaxa Mbakol.
Ah, da nga fa jaar.
Dafa am histoire.
Très bien, dafa am histoire. Balla moo doon jàngale fu ñuy wax Touba Saate.
Waaw, soriwu ko.
Dégg nga, yaa ngay wàcc ca Dakaaru Ngooñ. Ñu dem ci dëkk ba, man ak Ibrahima ma Demba Seck.
Taxaar ngooñ may ban?
Waaw.
Dakaaru Ngooñ ab dëkk la, mi ngi ci kaw yoonu
Nga yoon ki waa xam naa fa.
Waaw, yoonu Ndar wi ci kii bi
Ndar woonu.
Jële ji woon naa fa jabar. Dama
Très bien. Léegi nag ñu jóge fa di ñibbi, maag Oustaz Ibrahima Mademba Seck. Oto bi ñuy indi ñëw ba Cilmaxa Mbakol, ni fii lay yem.
boobu Mbàkke ngeen di dem.
Boobu Mbàkke la ñuy dem.
Waaw, moo tax mu jaaree Mbakol. Waaw.
Très bien.
Ni fii la yem.
Daal ni fii lay yem.
Waaw, daan nañ ko def de.
Léegi nu mu leen di def?
Waaw, loolu coow li. Léegi noonuy def, mu ne ay yéene seet du ngeen def kay.
Sama gars yi ñoo neex.
Waaye nag dëgg-dëgg.
Waaye ñaari client daal du ma tax a dem Touba moom.
Tuuba
Nu ne ko wu ca garage ba
ak cilmaxa rek.
Ba minuit bëgg a jot.
Yaa yàgg nga tumuraanke de.
Waaw, benn xale romb fa di way arab.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Ma ne Oustaz Ibrahima, mu ne ma ne ko feeñ nañ kat. Mu ne xale bi kaay masumuka, mu ne Abdoulaye aynal oustaz, mu ne fil bayti. Mu ne ah baax.
Mi ngi baax kay.
Ah, léegi ngeen feeñ di.
Gis ngeen seeni mbokk de.
Léegi nu topp ca fanaan fa fanaan moo xam ne nag yaa quelque chose.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan ndeysaan sas.
Léegi nag affaire bu marqué ba ci Cilmaxa Mbakol.
Maanaam fanaan mi danga ko bëgg a berew de sëñ bi.
Waaw, fanaan ma daa kii
Maanaam fanaan ma daa kii. Daa waaji daa caa def la man lépp daal.
parce que moom daal mu ngi noonu daal.
Mi ngi noonu daal ndeysaan.
Waaw, junj doy na borom xel.
Ndeysaan wallaay ndeysaan.
Nu yeewu nag daal di fay jóge nag, sunu xel nekk Cilmaxa Mbakol.
Moo tax loo wax rek ne ba cilmaxa Mbakol.
Moom kay ba Cilmaxa Mbakol.
Ndeysaan.
Léegi nag am na ku ma woo Italie ba ma fa demee. Ne ma may naa la fa te ñaari terrain yu taxaloo.
Ci cilmaxa Mbakol.
Mu ne ma ndax tax nga suñ dëkk bi adduna si yëpp xam ko.
Ñëpp xam.
Wallaay wallaay oustaz.
Waaw, macha allah.
Wallaay dëgg la dëgg la.
Jël ma xam baaxul wax nga dëgg de.
Loolu Cilmaxa Mbakol.
Est-ce que
Alhamdulilah.
Ndeysaan. Ah tarkal la.
ndeysaan macha allah.
Bu dee ci wàllu nogay,
Waaw, nogay ki jikkoom ne nogay am na jikko yu baax oustaz.
waaw, xam naa ci jenn de,
Jeex na képp.
moo jooju ma doon nettali rek.
Xoolal oustaz li muy nett li ndeysaan bëggu ci dara, mais waxal oustaz baax baax nogay yàlla àdduna mut solo yow sëñ bi.
Waaw, mais man benn laa ci xam.
Àdduna mut solo.
Yaayu Dooro si la ñëw naan sama conférence neex na. Ma ne waaw, mu ne ma ndax gis naa nogay ba fa toog ak moom.
Ndeysaan. Tey.
Waaye dama wax ne nogay bi boroom këram faatoo ci mbar, danoo dem nun càmm yi jëli ko
Allahu akbar.
Ndeysaan.
bis bi muy summi, mu del siwaat càlle.
Waaw, ngir mu dellusiwaat càlle.
Mu waar nun ñëpp
Ndeysaan.
ne nu kii ngeen yóbbu kat, ngeen yóbbu ca armel yëleet, parce que ba nekk ci kër gi boo jógee taxaw da nga seen armel yi.
Waaw.
Mu nekk ma jële woon càlle moo tëdd fële, su ma fa delloo aw ma ngor, bàyyil ma fii rek ma toog, lu ma gis jàpp ci, bis bu ma defee ni moom ngeen yóbbu ma fële ca wetam.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ay nogay waay.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, loolu de na ko yokk def nu daal nun ñëpp
Waaw, nogay daa seeyi. Nogay daa seeyi.
Non, no koy a baax.
mu yéen.
Non, ça fii ci li mu wax dafa rëy. Ki fa am kóllëre. Ki ma indi woon fii ci dëkk bi moom lañ denc fële.
Ndeysaan
Yërëm ma ba delloo ma fa ma dëkkaat. Loolu du ngor.
ndeysaan
Bàyyi leen ma fii lu ma gis jàpp ci. Ba kere yàlla di ma moom ñu teg ma ca wetam.
Ndeysaan.
ndeysaan
Waaw waaw waaw.
Oustaz lii.
Mag ñi dañ daan seeyi ñoom.
Waaw.
ndeysaan ndeysaan
Loolu xam nga daa wuteeg sëy yi. Kooku du naqari mu daw, du wéet daw, du metti mu daw.
déedéet ndeysaan wa shukran.
Ndeysaan.
Oh ndeysaan, keroog maa ngi koy wax ni ko boo ñëwatee ci événement yu mel nii da ngay yéeg ci podium bi téye micro bi bu ni bala ñu wax dara nañu la sang.
Waaw kumba.
Mooy dëgg. Waaye ñëw rek bokkatu ci biir nit ñi naan ana Nogaye ngi réer ko feeñ jaaduwul.
Waaw dëgg la de.
Waaw, keroog bu ma fekkoon tàmbali bi moom damay jëm ñokket ñàpp ci loxo yi ni ko yéegal.
Oustaz, bul yàq sunu affaire.
Mu yéeg nga jox ko micro bi ne ko.
Jox ko micro ne bala benn xale tari.
Wallaay.
Nañ la jox sa.
Wallaay, bu ko defoon nit ñu sang ko de.
Déet déet,
Ah ba dañ ko war a sang.
Bu ko defoon ñu sang ko.
Oustaz Mbacke, da nga naan ñu yokk ko.
Ah oustaz, bu ko defoon gaa yi sangal la ko. Waaw, ñu yokk ko, waaw waaw.
Kay
Yaa ngay sang.
Ah yii.
mu yow laajal kii.
No koy moom.
Non yow Mbàkke daa da ngay jéng ci Alioune Sall
Déedéet déedéet.
Boo gisee mu ñëw ne nemm nogay bi mu bëgg a ñëw, gaa yi xottil nañ ko, yónnee ko.
Ah.
Ah benn.
Neel benn yónnee ko paas, jël ko téléphone boo xam ne moo gën sama bos bii.
Waaw. Waaw.
Am de defal ko ca crédit.
Mi ngi lekk,
Waaw.
Lu mu waxati?
mi ngi mi ngi leqale ko, mi ngi
Ah moom kay tubaarkàlla.
Ay
Nga xam ne
leqale
waay yow toogal fii rek.
yoratu téléphone buy damm we bu ñuy faxas la yor.
mi ngi.
Waaw, ma ne ko kii nga mu ne déedéet, damay dem ba àgg chargé ko door koo kii.
Waaw.
Démb yónnee na ma mu tuuti.
Non oustaz nag no koy yaa ko jàppee kii nii, mais no koy nante la de.
Ah yow yéen oustaz bu la dee dégg di no koy ne
Baax baax,
Yow noksu rek.
yaakaar no koy kii mais no koy ah baax na, toogal foofu rek yow no koy noppi rek, am nga avocat.
Ñu ngi koy nuyu bu baax ndeysaan.
alhamdulilah, jërëjëf.
Jërëjëfal ku baax a baax a baax. Yaat ma mbooj borom.
Am na lu mu doon wax ci parparloo itam oustaz, ak li muy yàq ak li mu indi léegi.
Waaw, lépp lu yàqu par loo ko yàq. Oustaz Alioune, alayhi salaatu salaam, sunu borom da koo xool ne ko ku baax nga,
Salawaatullahi wasalaamu alayhi.
ku baax nga. Fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum, ku baax nga.
Wallaahi ce
Ba noppi tegal ko ci ne wa in tuti'u tahtadu, ku la topp jub.
Ndeysaan.
Xanaa garanti la.
Wallaay.
Daa di gestu xeer wi nag ne yéen nit ñu baax ngeen. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, ñu baax ngeen.
allahu cey cey.
Dëgg la.
Waaye suñ Mbàkke mën na yonent bi nag baax nga, sa xeet baax na, waaye ku ci parparloo rek baaxul. Roppi ko jox ma mu duma ko.
Ndeysaan. Tey.
Jeex na.
Wallaay.
Man maata mutaasiban daxala naar.
Daxalan naa.
La ilaha illa.
Ko parparloo jox ma.
Ko parparloo rek génneel jox ma duma ko. Parparloo baaxul.
Waaw.
Saraal ñu parloo ba nit ñi gën koo dégg.
Parparloo mooy koo xam ne ki nga xam ki nga ne moom la, ku newul moom la baaxul.
Dëgg la.
Moom mi nga ne moom la, nu mu def noonu la, lu mu wax noonu la, fu mu jëm foofu la, déedéet.
Nu muy bëgg wax noonu. Cey.
Sunu borom bindewul nit noonu. Nga am ay manqué manqué ak mat mat ki defo defo. Du dëgg. Su defo jotee nan dugg ci rox waxtaan. Unsur axaaka zaliman aw mazluman.
Aw ma
Loolu mooy yëf yi.
tigi tigi.
Masha Allah.
Wa shukran.
Wallaay commentaire bu am solo la ci def. Moo laaj bi itam ni nga ko tontoo yéeme na lool, masha Allah.
Jërëjëf.
Am na solo.
Sëñ Mbàkke Ibrahima Faye ci topp.
Waaw, jërëjëf Oustaz Mbaye, daa mel ne nogay yi ñu nee nañ jërëjëf ñi tudd nogay.
Ñu koy
Xam nga c'est la première fois nogay am ku koy défendre ni nga ko défendre tey. Moo tax maa ngi lay niir ak a niiraat rek, yaakaar da nga koo tëyut sax.
Waa déet ma waaw maa ko def.
Ñu ngi lay ndokkeel bu baax sama jigéen bi soxna Fatou Kallo, Oustaz sa taalibe sa doom.
Waaw.
Xam nga doom ja nogay la tudd.
Ah ndeysaan, wax nga dëgg.
Waaw, bébé bu sama jarbaat nogay la tudd.
Maa ko tudd.
Waaw, yaa ko tudd ci clinique ba mu tudd nogay. Buñ fi mu ne luñ buñ laalee nogay rek mu laxasaayu ne bàyyi leen sama doom bi. Nee na mooy waxal Oustaz Mbaye ne ko merci.
Waaw, nekk shukran. Kontaan naa.
Kon baax na, macha Allah, jërëjëf, ñu dem.
Jaay ñu dem suratu Qalam ndëkk Ibrahima Faye.
Ibrahima Faye, suratul xalam aaya 8 Oustaz, di tolloog fi borom bi di wax tubarkàlla di wax naan fala tuti'il mukaddibiin waddu law tudhinu fa yudhinuun
La ilaha illa
Ñu lay ndeysaan.
wala tutix kulla xallaafin mahin.
la ilaha illallah.
Borom bi ci saar woowu sëñ Mbàkke day tere ay yëf. Mooy waddu law tuddihinu fa yudhinu. Mooy boo yoree luñ dul négocier, ñoom buñ sañoon négocier ak yow, te boo négocier yàqu la yow.
Dëgg la. Allahu akbar.
Yow li nga yor kenn yoru ko, boo négocier rek yàqule. Moo tax léeg-léeg nañ ma baal nag, coowul li ñuy tudd ci sunu pénc naan dialogue islamo-chrétien, loolu aw dund la, waaye warut ne programme.
Wartu nekk programme. Dëgg la.
Ndax ñaari wujj yu jotewul dara, ku fegal jox sa moroom, boo leen boolee taabal ji leen jubóole, buñ fa jógee xeex yow.
Yaa leen jaxase.
Waaw waaw tigi tigi.
Yaa leen jaxase. Fu jàmm am jërut nañ ñëw leen ñu waxtaane wut jàmm.
Wax nga dëgg de.
Lu am solo la.
Lu am solo la.
Am na loo xam ne kon oustaz kenn du ci négocier di ci wàññee ka yokk, ndax mbirum pas-pas la, nam toll rek la toll.
Déedéet, mbirum pas nam toll rek lay toll. Waaw, loolu la suñu borom di junj foofu. Waddu law tudhinu fa yudhinu.
Cey fa yuddu noonu.
Waaw, daal di ñëw ne ko wala tuti kulla allah xallaaf, koo xam ne lu mu wax giñ mbaa muy waat tegal fële.
Waaw, moytul moytul, ah
Ak xew.
moytul, wallaay billaahi.
Waaw, ko bëri giñ ak waat.
Ak a xew.
Kuy wax dëgg du waat.
Déedéet.
La ilaha illallah.
Te waat gi kat juróom-ñetti sëriñ lay boole.
Kuñ weddi wuti looy waat.
Sëriñ bu mu yaakaar ne moom nga gëm mu waatal la ci. Moom gëmu ci kenn di yow lay xool ki nga gëm mu koy tudd rek.
Jeex na. Nga kooku nag la mal ay tur xalaaf, mahin,
Laa ilaaha illallaah. Hammaasin.
hamaas, mashaa'in bi namim, bannaa'i lil xayr, mu'tadin, athim, utullin ba'da zalika zanim.
Massa namin. Wallaay sanim.
Juróom-ñetti mbir yëpp moom la.
Waaw, ku yàllay xas kay.
Ah, baax na.
Kon yàlla day xaste nii fi mu ne.
Waaw, jenn waay la doon xas, jenn waay ju sonal penc mi moom la doon xas.
Yàlla di ko xas.
Waaw waaw.
Kon oustaz, alxuraan am nay xaste ci biir.
Day sëñ Bakk, alxuraan lépp ci nekk di.
C'est
Dégg nga, daf ko tuddee xalaaf,
Waaw. Xalaaf.
mel ni ko ne giñaa kon, waaw, maanaam fenkat,
giñe kon.
Fenkat.
mahin ku doy di ñàkk fayda, Hamas bokk day regaju,
Si
Waaw, ragajukat bi.
góor guy wër mbali bët,
Waaw, bët yi
di mbëlee.
foo ko fekk góor gu ragal la,
mbëlëx la. Waaw. Aha. Góor guy wiir wiir noonu bët yi di.
góor guy wir wiri.
Ah, oustaz, li waroon naa ko yàgg xam. Léeg-léeg waaw, li baax na waaye ca.
Mashaa'in bi namim, mashaa bi namim, maanaam du xëy dara ci lu dul rambaajiw nit.
Wallahi wallahi.
Moo tax mu sàdda siin gi. Man naa lil xayr. Waaw, lu baax lu ne kenn du ca mos ku dul moom.
Ki moo bon.
Mu'tad, waaw, day weesu fu ñu ko yemloo. Afiim, afiim, fu mu toll ma ngay bàkkaar. Utul, dafa waŋ.
Ah.
Woy, xas na ko nag.
Xam nga
Góor gu waŋ.
jeex na, góor mu lu ne jàpp na ko mu des waŋ.
Yaa yàlla yàlla mënoon naa bañ a foofu.
Ah déet yii.
Ah, de moo ko tooñ,
Moom kay bu xoolaatee boppam rek découragé.
moo ko tooñ. Ah, innahu fakkara wa xaddara fa qutila kayfa qadar summa qutila kayfa qadar summa nazar.
Wallahi wallahi.
Yooyu yëpp waajee ko def, waaye bi ko yàlla fa tontoo
La ilaha. Baax na. Wotte leen.
di jeexal baat ba nag daal ne ba'da zalika nag, yow ma ko xasee ba noppi maa ngi leen déggal ne zanim,
Oh, accam.
baayam du baayam.
Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun la ilaha illa.
Foofu la xas yam.
Wallahi.
Dootu ko doole de.
Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Ki mu doon waxal ni oustaz xam na ne moom la yàllay waxal.
Laay, waa dëkk bi xam ne ni kii lay waxal.
Waa dëkk bi xam ne moom mii la yàllay waxal.
Ci biir mbooloo ñu ànd ak yonent bi, am nañ ko xam ne kii xam na ne papaam la ñuy wax.
Ab saxaaba mu xam ne baayam la ñuy wax.
Waaw waaw, ah, xam ne yàlla lay wax.
Nu mu def moom? Waaw, daa par lu wut kon.
Jeex.
Mu supporté ko ne ci yàlla.
C'est
Kii moom bi mu xëyee daa war a faatu moom fa yàllaaw.
Waaw,
C'est
lépp ko wax ñu jàpp la.
wallaay.
ko yëpp bàyyi ko fi de suñu borom.
Ay ca imaam li loolu am na solo. C'est Ibrahima Faye oustaz nee na soxor gi am rek def na ci sax ay taxali xaat ci penc meeg yu baree bari. Nee na loolu nan la ko lislaam gisee?
Al buxdu muy soxor, suñ Mbàkke, ci jikko yu baax ji la bokk. Xam nga añaan mooy ku seen nit di am dara nga kal loola bëgg du ca jot.
Dëgg la.
Soxor nag mooy ku mën a yàq nit ci ay kàddu, wala jam ko paaka, wala nga jam ko paaka baatin, wax ko kàddu goo xam ne dana tax daanaka mi ngi dox nii mais existé tout.
Oh. Waaw. Wallaay. Waaye dee na. Wallaay ba nañoo xam seen làmmiñ rey nañ ñu bari.
Waaw, wala nga gis ko kopp koppal ba am 15 dërëm nga ne ko fuuf.
Allahu akbar.
Ki bon.
Waaw, loolu mooy soxor, nga xam ne jikko la ju baaxut. Su yonent bi nee na wala tabaaxatu, bu leen soxorante. Waaw, bu leen añaanante, bu leen soxorante, wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana.
Wallaay ndeysaan.
Wa shukran ci laajam ba am solo bi, soxor baaxul.
Masha Allah, soxor baaxut. Te oustaz am na ci soxor gu am léegi nga xam ne soxor bu nit ki amee lu metti nga yéene ko. Xam nga ñun réew mi nit fi mu ne àgg nañ ci politique bi rek, ñaar ñu ñàkk a bokk làng.
Waaw,
Da ngay gis kuñ ne dañ koo gaañ wala dañ koo rey wala dañoo wax ci moom lu bon, nga dégg ko xam ne wax ju baaxul la, yow fi nga toog nga bég ci, nga xam ne da ngay bég ci kàddu gi ba nga xam ne loolu oustaz ji koy yàqu yu bona bona bon la ñu politique bi indil fi mu ne.
Bés ngi ñëw, bés ngi ñëw.
Waaw.
Man de mas nañ maa yónnee benn audio boo xam ne bii benn borom xam ñu al Qaradawi moo faatu.
Ndeysaan.
Jenn way bég ci faatu gi.
Waaw. Dëgg la, da cee béggoon ba koy manifester.
Non. Subhanallah.
Cim. Te kat du dara lu dañoo wuute ci ay masala wala moom dafa am rek lu mu comprendre ci li mu doon
Yàlla xam na ko. Kepp nag,
Ah waaw,
jàngale.
kepp nag.
mais te ma xalaat ne te ma xalaat ba sax.
Te it Qaradawi ko raw.
Ah waaw. Ah moom.
Oustaz, ki nga yéene dee da nga gàtt xel rek.
Waaw, wallaay jaru ko woon.
Mais mu wóor na ne li nga yóbbu fee bu delsee ci yow la jëm si.
Bon rek. Wallahi.
Bu toll ni bi nga am, bi mu am ngay am rek.
Xanaa kay ñaan tuub kay maata
Maata maata rek. Ginnaaw wali da moom maata rek.
Maata rek incha allah.
rek ngay tuub ak kàddu yoo ko mos a wax te dem na te balwoo ko noo ko fay fekk ëllëg nga war a xalaat kay waaye di ko yéene.
Waaw,
Allahu akbar.
Masha allah. Ibrahima Faye bi mu noppee imaali Alxaaji Malick Sall moo ci topp.
Oustaz Alaaji May Sall sunu wala woowu rek moom kontaan rek la def. Nee na ajjuma jee paase ni nga ko firilee fa waylul musallin daal soyoon daal nga gën cee waxtaan ndax nit ñi bàyyi ci xel.
incha allah, wallaay ndeysaan.
Audio yi moom da ngay dagg audio, dagg ci kanam, dagg ci ginnaaw rek coppati benn affaire.
Waaw, seytaane de xam nga moom njàngale moomu doy na waar lool.
Waaw yéeme na.
Bokk ci concours tel alxuraan, fooy jël nga ne fayul musallina, la ko jiitu nga ne sama yoon nekku ci,
Say say la.
la ca tege nag sama yoon nekku ci. Loolu li mu yàq ci penc bari lool. Xaaj Malick Sall, jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf sëñ Mbàkke. Alaaji Fallu lay ma ci topp.
Alaaji Fàllu lay soppeeb Oustaz Alioune Mbaye nee na Oustaz ñu fexe Oustaz Alioune Mbaye dem présidence, bokk ci conseil président yi ndax am na fa cër.
Waaw, bu fekkee ci conseil lay bokk de moom baax, mën naa baax incha allah. Jombul danañu def suñuy yëf campagne pour nga dem.
Waaw,
Oustaz yow it ku la bàyyi.
Ah, téye ko ñaan di
Ah waaw,
nga dem conseil yi.
dem conseil ji.
Waaw,
Ah kon day
même bi ma waxee da ngay tardé sax, am na ku la tontul ne ma Oustaz Mbaye boobaa dañ koy jox 4x4 ak essence, bu ko defee pneu bi dootu toj, kon dootu tardé.
waaw, Pape 4x4 moom ak pneu yu bees moom baax na.
Déet, yow conseil gi nga doo ko jiite, li ngay liggéey yi ngay ngay xool liñ lay jox.
Léegi conseil bu soobee yàlla mu neen ba foofa cet jàpp ma.
Buñ la joxee yooyu yëpp
Mu ne mu dégg li ma la wax, mu ne ba foofa cet jàpp ma. Ndax cet jàpp de mooy per diiem yeeg yu kii yi
dégg nga ca jàpp ma wax
assuré loo ñu dara de.
asir. Xam nga sëñ Mbàkke, xam nga boo duggagul moom, boo duggagul loolu daa ko xalaat, lu ne daa ko wax.
Am naa
Amagoo noonu.
Waaye jëy boo demee ba toog
ndeysaan assuré loo ñu dara de.
loolay wax
Suñu benn xarit de dafa may nettali Oustaz lu mel noonu ci ñàkk assuré dara.
ndeysaan.
Benn collègue am daal boo xam ne am naa day liggéey ci position boo xam ne léeg-léeg ñu ger la, am ku ñëw di ko ger nag, indil ko benn somme mu delloo ko ko
Yow
ndax ragal yàlla ak dëggu daal, woon ko ne ko man du ma lekk corruption. Bi mu ñëwee rek, comme ñoo bokkoon néeg, gars yi di ko tagg nag moroomam yi ci jëfam ju réy jooju nangam nangam, ba tagg wi bari nag, mu ne leen ah en tout cas somme bi daa ndaw nag, waaye am na somme yoo xam ne daa tudd ab somme daan ne bis bu fa àggee nag moom assuré lu tuma leen dara nag, ndax waaye yenn somme yi moom ay 300 000 ak 200 000 moom da dul yàq sama crédibilité, waaye am na somme boo xam ne bu ci àggee assuré wu ma dara, lu am rek xam leen ne loolu la.
man
Yàlla na ko yàlla yërëm.
Ay ca
macha allah.
ndeysaan.
Mais sax bala ngay dama lay dem foofu, est-ce que loolu tam dañ koy dugal ci cadre corruption?
Lan?
Maanaam ñu désigner la dara loo xamante ni ci état bi la bàyyi ko, ñu jox la ko, loolu ndax dañ koy dugal ci cadre corruption?
De ça dépend. Xam nga corruption moom mooy nga jaay àqi jàmbur ndax daa am ku ñëw bëgg jënd àqi jàmbur, loolu mooy corruption. Waaye yow mi jël conseil kay di la jox lañ lay jox kay daf laa lew doom.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, mooy shukran.
Macha allah, tabarkalla, jërë ngeen jëf.
Masha Allah, yàlla na la ko yàlla def.
Amiin.
Bu ko defee xalaat yu rafet yi gën a yaatoo ji foofa.
Incha allah.
Jërëjëf sëñ Fallou lay. Ki ci topp nee na mooy Mor Khoudia numéro 3.
Waaw, moo ko man lu mu waxati.
Imaam li Mor Khoudia ngi noonu. Moom Seydina Omar Oustaz la doon wax. Ak xam naa rek ci wàllu maanaam njiitu réew yeeg yooyu, ci meloog exemple yi nga doon jël ci ku baax kooku di amirul muminin Seydina Omar ibnul Xattab.
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Seydina Omar lenn na taxoon ba mu gouverner
Ndeysaan,
yëf ya jaar ci yoon. Ñaar, benn mooy xakamta,
Waaw.
wallaahi.
benn mooy àddalta, la ko ñaar ñetteel kon mooy fa nimta.
Fa nimta, wallaahi wax nga dëgg.
Maanaam moom atte Oustaz Alioune, koo mën a doon soo tooñee doo génn.
Waaw
Ndeysaan. Koo mën a doon.
Waaw, doomi gouverneur du mën a du caw na karawaas parce que da doon rawanteeg nit, mu ne ko tax sa fas yi di raw sama fas yi,
waaw waaw,
Wallaahi.
wallaahi.
dóor ko karawaas, mooy doomi gouverneur.
Doomu góor na ba maaw Amru
Ca mbooloo ma la Omar ñëw ne ana doomi gouverneur, mu ne am ne andi ñëwal yaa gouverneur.
la ilaha illa Amru bul As doomu wax, billahi wax nga dëgg.
Waaw, daal di jox kam dóoroon karawaas ga karawaas gi, ne ko fayul, mu ne ko ko faaj ci kanam mbooloo mi yépp.
Ni ko fayul.
Omar ne ko matastaabadtumu naasa wa qad waladatum ummahatum ahraara.
Allahu akbar, allahu
Ndeysaan.
Waaw, ñi kii kañ la nekk jaam?
akbar, allah.
Bi muy juddu nekk liir gor la.
Yow nga nekk doomi gouverneur bokk ko defab jaam, loolu du fi amee te Omar nekk fi.
Wallahi.
Wallaay oustaz, man am naa fa laaj bu rëy oustaz.
Oh.
Xam nga boo xoolee ñun ni sunu constitution xaw a tëddee, boo xasee doon député téye couvrir, ndax yow honorable nga. Soo xasee ba doon ministre itam honorable nga. Boo nekkee président de la république itam honorable nga. Maanaam nit nga ko wax ni daal egg ci yow du jafe, du yomb.
Son excellence.
Yoon woolu itam du yomb. Ñu teg ci yoon àtte itam du yomb. Te Omar dañu woon ki am dëgg ci yéen, maanaam sang ci yéen mooy ki am dëgg. Shérif noble mooy ki am dëgg. Ak koo mën a doon boo xasee ba jàdd yoon na la wóor ne wala Abdul Habashiyan. Léegi noonu nag nga ko mën a firee ñun ba ñu mën a génn ci yenn yi?
Waaw, xam nga ñun suñuy loi dañ koo togge bitim réew yët nu, moo tax mën nañ ci ñàkk gis suñu bopp.
Allahu akbar.
Suñuy loi dañ ko tëggee suñu réew yët nu. Kere bi ñu tëgg sunu hymne bi baax na de, waaye buñ ko wolofisé woon nu yëg nu dégg ko, wala ñu séeréere ko.
Wallaay.
Waaw. Ñu séeréer rek.
Waaw, bu ñu tëggaloon ñaani bañ na,
Waaw.
Ci.
Cam.
ku taxaw xam ne ñaani bañ na. Waaye ni ñu ko tëggalee nii wax dëgg yàlla, bon, am na ñu bare bari ñu ko xamul, am na ñoo xam ne mënuñu koo woy.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, man de xanaa jàpp ma ci lu bari, xaw ma lan balafon.
Ma nga loolu lu am solo la, mooy am réew su moomee boppam day mooñal yépp, mu mooñ ak nit ñi.
Ibnu Son. Ba dem pincé tuuti woo ko war.
Moo tax li ngay wax ci député bi ak nangam ak nangam, loolu buñ la defee yenn yi, su say jikko baaxut nga dugg ci yenn yi.
Waaw, dëgg la de, moo waral coow li.
Waaw, mën ngaa jaay ay passeport diplomatique, mën ngaa def ay këyit yu ay xaalis bu baaxut, lu ne mën nga ko def.
Faux billet.
Léegi lu tax? Parce que yow dañ laa couvrir.
Couvrir.
Tey suñ la ko defoon nga xam ne da ngay génn bitim réew di dem ak a ñëw, noona ma Thierno Seck daan def. Su ma ñëwee mu ne seet leen saak bi,
Waaw.
seet leen ko kat, passeport diplomatique nag la yor, waaye seet leen saak bi, man wóolu ma ko de.
Yàlla da lay kale.
Donc loolu lu am solo la. Am penc moom na doomi réew ma yépp tolloo ci ay àq.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne kii tolloo nga moom ci ay àq, ñu toll ñëpp ay àq. Omar ibn Khattab mu la defoon. Moo tax keroog ba mu tëddee dina la waa ji tim ko ne ko xakamta fa adalta fa nimta.
Wallaay ndeysaan. Firi ko.
Daf ne ko ni nga àttee dafa jub, dangaa yor jikkoy maandu, fu la neex ci réew mi nag nelaw,
Allahu akbar. La ilaha illallah.
fu la neex ci réew mi nelaw
Kon xam naa comme gàllaaju kilifa daal oustaz mooy mu jub, mooy sa garde corps, mooy sa nervi, mooy sa lépp.
rek. Ndeysaan,
Boo jubee jubóog sa peuple, jubóog sa askan, foo fu la neex dem.
jërëjëf.
Loolu c'est très important.
Masha Allah.
Daaneel nga léegi ci ni liñ naan kaaraange wala boog kiiraay dañ koy jox ko mérito.
Ndeysaan,
Mais bu dee coow moo la may yenn ndomba tànk yi, pouvoir bi ñoo tam yiir la, loolu tam musiba la. Kon li ñu war a xoolaat bari na oustaz.
alhamdulilah, jërëjëf.
Masha Allah.
Aywa suñu Mbàkkee ku ci topp mooy Abdoul Aziz Dabakh.
Am na solo, ñu ngi koy nuyu di rafetlu duggam bu am solo boobu. Moom oustaz ci wàllu yéene lay wax ak julli. Nee na yéene ci julli fan lañ koy dugal?
Waaw, yéena ci julli laaj bi am na solo. Bu ñu kee fas kàbbar bi di wax allahu akbar, loolu muy wax mooy ànd ak yéene ji, te du def benn poste di wax allahu door ne akbar, déedéet.
Ah, taxaw ci di dugal.
Bi ngay wax allahu akbar la yéene ji di ànd ak sa takbir ihram boobu. Boo yëkkatee loxo baax na, boo yëkkatiwul baax na. Wa shukran ci laajum bam solo bi.
Incha Allah.
Tey macha allah, loolu mooy ab laajam. Sëñ Abdou Aziz ñu ngi koy nuyu te di ko béggee. Ki ci topp imaam lii mooy président Sud FM Diaspora, Alxaaji Pape Mor Diaw.
Nangul nga ko te nanguloo.
Waaw, moom xam nga ay moom kat gaa yaa daje def assemblée générale fal ko.
Jox ko.
Moom dafa légal. Wax dëgg yàlla da ngaa légal yow.
Da nga légal.
Yow mandat nga yor.
Pa
Mandat nga yor de. Renouvelable.
Ibrahima muñal rek incha allah. Léegi Oustaz Pape Mor Dia, président Pape Mor Dia dafay laaj ci surtout Baqara, nee na nga ko dellusiwaatal ko ci laaye 66.
Wa iz qaala Muusa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan qaalu atattaxizuna xuzuan qaal a'uuzu billahi an akuna min al-jahilin.
Jërëjëf. Xissa bu am solo la, bu jar di ñëw ko nettali, ndax enquête la bu am solo bu waa pénc ma di def, waa brigade recherche def, waa technopole def, waa nangam def, waa nangam def, mu ticc.
Cey.
Ñu xam ne enquête bi moom daara ja doo nga lay leere. Ñu dem ci sëriñ daara ba, xalif général Moussa alayhi salaam,
Ndeysaan.
ne ko enquête bi nii lañ ci toll, am na ku ñu rey ca dëkk sàngam, ña ngi ko fekk kër diw. Léegi nag def nañ enquête ab diir a ngi nii, xamuñu fi mu dem. Mos naa bàyyi ab enquête Italie, am 3 at bi ma delsee la ñu door.
Allahu akbar, ñi door a noppi.
Ñu door noppi ba ne diw la, di ko wane ci télé ba.
Allahu akbar. Waaye dañ koo topp rek te bàyyi.
Dañ ko topp rek te bàyyi.
Waaw.
Enquête moom warut dem fa la dem toxi tabbi géej. Enquête dañu enquête rek.
Enquête la tudd.
Waaye dama lay wax ne ki yor torsu bu ñetti batterie wala ñeent, def ci pile bu leer, di nit ba mu yàgg torche bi gis dara, mu naan ko lu tax ngay gis lii?
Du sotti de.
Lu tax enquête bi dugg fii? Waaw, torche bi ngay xulool yow.
Torche bi ngay xoolal.
Baax na te nit nga ko sant.
Léegi bi ñu ñëwee ci Moussa wax ko ko, Moussa li mu njëkk a def mooy rey leen. Droit de l'homme nag ne ko yow da ngaa wér de, rey day bari. Yow rey nañu nit ñu bëgg xam fu mu nekk nga ne ñu reyal. Moussa ne leen jikko ceddo ngeen yor,
Seen mbir du neex rek la de ñii.
seen mbir du neex rek la.
Billaahi.
Comme man maa man ngeen ne maa xam, ma wax suñu borom mi xam, mun nañu reyandi leen, nañ rey. Ñu doon naal ko léegi nag ba nu mel, est-ce que nagu couleur ba nu muy mel, ndax mën naa bay, ndax nanga mekk nanga muy gën di jafe rek.
Mo
Wa sukkuran ci laaj ba am solo bi.
Masha Allah.
macha allah, am na solo lool suñu Mbàkke.
Waaw.
Ousmane Fall Espagne.
Ousmane Fall Espagne, ñi ngi koy nuyu, suñu soppe boobu di bëgg ci moom ak duggam ak kàddu yu rafet yi mu ci boole yépp, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Surtout Ali Imran lay laaj oustaz, aaya 26 di tolloog fi borom bi di waxee naan xulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in xadir.
Kenn werante wu ko. Wallaay ndeysaan. Sunu borom tabaaraka wa taala mooy wan doom aadama ne ko moom sunu borom mooy malikal mulk, mooy malikal mulk.
Malikal mulk jalla jalaaluhu.
Ginnaaw moomu góor nag moo koy jox ku ko neex, moo koy nangoo ci ku ko neex. Oustaz Alioune, tuutil mulka bokkut ak wa tanzi'u.
Tuut ak tànn.
Maanaam nit ñi di jote ci nguur ni mu koy ñàkkee duñu benn. Saa boo gisee ku ci jafandu rek léegi bëreetut ak xeet wi, sunu borom lay jëf lay bëreel.
Dëgg la.
Soo ko joxee ci kii nag noonu ko mbokk moom ci Afrique du Sud def woon Nelson Mandela, moom daf lay noppal.
Nelson Mandela
Waaye soo ko téyee nag ci la ko joxoon moo koy jël. Tuuti moo la ko joxoon. Kon soo ko nangoo te joxe wala nga nangu ko bokk ak nit ñi, wa tanzi'u
moo koy nangu.
Foqar ci.
day foqar ci.
Sud FM.
Te foqar ci boobu léeg-léeg day métti, day métti ci ku ñu ndax foqar ci moom foo ko fekk sëñ Mbàkke wañaar sa loxo bi jël li nga yor bokk na ca, sëkkatal la jël ko bokk na ca.
Wallaay wallaay, dëgg la, dëgg la.
Tanzi'u moom toujours rek baat.
Wallaay, yére yu xotte ko xoosoog weyu damm.
Très bien. Ñaari baat yi même bu Alassane Wade xamul lu muy tekki, xam na ne tuuti moo gën a neex da tanzi'u.
Dëgg la, tuuti ak tanzi'u.
Waaw, bokkut.
Waaw, bokkut.
Boo ko laajoon dana xam ne son yi bokkut.
Son yi bokkut, son yi bokkut.
Nga tu noonu.
Moo sukkaran ci laajam ba am solo boobu sëñ Ousmane Fall.
Masha Allah, am na solo. Imaam li ñu rëppatal ki ci topp mooy Ibu Ngoone Mbeng.
Nga kañ Ibu Ngoone Mbeng de oustaz, ginnaaw nuyoo yi mu siyaare mu indi yëpp, nam dafay laaj ni lan mooy sabab, parce que dafa dem bu Màkka bu ñu fa nekkee dañu fa gis nit ñi ay for ay xeer, loolu am lu mu war a doon, di ko sànni itam ci barab, loolu am lu mu war a doon, waaye bëggoon na xam itam Safa ak Marwa mooy lan encore.
Laaj bi am na solo lool. Sa oto bi bu at mi jeexoon nga am xaalis, danga ko yóbbu ci gaañi mécanique général, mu am fu mu dugg tôlier bi laal ko, ba ca noppee jalax ko mécanicien bi.
Seetloo.
Waaw.
Bu ci noppee jalax ko vulgarisateur bi. Bu ci nekk jalax ko électricien bi. Buñ ca noppee bu génnee moo ko oto yu bees yi ci mbedd mi ñooy yem. Aj Màkka noonu la.
Est-ce que
Nit ki day jógee Sénégal dem ba biir Ali, ñu ne ko sumeekul, dañ laa bëgg a defar, dañ laa bëgg a tëggaat. Ak ci sumeekul, ñu tëggaat la.
Sumeekul.
Waa ji summi yére yim daan sol, ñu ne ko léegi woddul, mu woddu, sàngul, mu sàngu, ñu ne ko acca dugal ci jàkk ji, def fi ñaar rakk, xul wala xulal kafur nag, xul wala axat, ndax dañ laa bëgg a defar. Bu duggee ci jàkk ji, bu génnee am na comme doonoon avant muy dugg, bi mu génnee am na comme doon. Ndax bi mu duggagut amutoon maxsuratul xaj, bi mu génnee maxsuratul xaj taxaw. Donc am na lu biir Ali def ci moom. C'est dooga de.
Ah kañ.
Mu commencé labbayka wu. Labbayka yi am def ci moom. Bu àggee labbayka gi paas ko kaaba gi. Kaaba gi def dara. Bu noppee mu paas ko maqam Ibrahim. Mu def dara. Bu noppee mu daal di jaar Zamzam. Daal di naan ci guddi yi. Daal di vacciné wu.
Ndeysaan.
Waaw, anti kufru.
Tey ah bon.
Ah oui.
Anti kufru mooy Zamzam bi.
Anti kufru. Naan ci guddi yi.
Ndeysaan, anti kufru. Bu ko defee moo koy protéger ci kufru. Kufru mooy lan?
Moo kufru moo waaw, kufru mooy weddi yàlla.
Kufru xam nga anti moom xam nañ ko, mais anti kufru. Ah, sam-sam anti kufru la.
Waaw, sam-sam anti kufru la.
Anti kufru tey beneen concept ngoog gaa yi décortiquer leen boobu.
Dégg nga, bu ci noppee ñu ne ko acca demal Safa ak Marwa, moom tam mu am lu mu def ci yow.
Waaw.
Wallaay ndeysaan, tey jaabante boobu.
Defaraat sa yaakaar ji, defaraat sa ragal gi, demal demal
Ndeysaan. Te
Waaw, jaabanteel foofu ba sarse ba fees.
Safa ak Marwa, jaabantal boobu très bien.
wallaay ndeysaan.
Bu ci noppee ñu ne ko mën ngaa noppalu tuuti, noppalu tuuti, parce que oto ba lañ ko peinture day xaw a fendi, day xaw a wow. Mu noppee ñu ne ko acca demal mun naa, mu dem am lu mun a def ci moom.
Ndeysaan.
Ñu ne ko jàllal Arafa, mu dem Arafa, Arafa def ci moom. Ñu ne ko léegi presque nag oto bi pare na, dëppal nag fi nga jaaroon nga jaarat fa. Mu del si mun a dem jamra, ci lay sànni jamraat yii. Yoon mu njëkk bi juróom-ñaar lay sànni.
Est-ce que
Waaw.
Sëñ Mbàkke, ca jamra ju mag ja ko fa sànni juróom-ñaari jikko yoo baax liwul, boo ñëwee kenn du la gën.
Wallahi wallahi, juróom-ñaari jikko yoo baaxul nga sànni ko, wallahi boo ñëwee kenn du la gën.
Waaw, Oustaz Alioune, suba ci galoo indi.
Oh, amoon na laaj yu bari, waaye nag noonu la.
Waaw, mi ngi ñëw saa yoon.
Incha allah maa ngi ci yonent Yàlla Suleymaan bu soobee sunu borom. Bu ne ma 22h30 ci kàttanu Yàlla dinaa deesalaatoon ñëw nag ak imam Momar Seck ñu wéyal ci al minbar incha allah.
Nuyu na la ndax dem naa fa démb.
Ah, alhamdulilah.
Dem naa fa démb, nuyu na la.
Waay waay ndeysaan.
Nee naa ko yoon ndaw du gaawaay booba léegi maa ngi ci waajaay.
Masha Allah, masha Allah.
Yaa ngi koy waaj ndeysaan. Jërëjëf.
Sëñ Mbàkke, loo indi?
Incha allah oustaz, boo noppee ci tafsiru Quran bi dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu.
Man maa ngi ci surtout an-Najm, maa ngi ci aya 32, maa ngi ci kabaayir yi. Kabirab tey bi tabarkàlla mi ngi jëm ci jëkkër ju ñaaw njortu te ñaaw lamiñ laal.
Est-ce que ci feebar yi la bokk?
Mbokk, yàlla na yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Jaajëfal nañu Alassane Wade mi nekkoon ci xarala wi, jaajëfal caméraman Ndoye, jaajëfal mboolem ku ñu doon déglu ak ñu doon participer ak ñu wooteeg ñëpp rek. Yàlla na yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Lu jub ci wax ji suñu borom la, lu jubut du moom, ñun ñii Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
Nuna nuna. Laay nuna.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.